Asheytaan irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi wa kafa, wasalaatu wasalaamu ala ibadihi alladina astafa. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Noo ngi ziyaar mbokk yépp, di sant bu baax a baax a baax Yàlla subhaanahu wa taala, julli ci sangub sang yi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, di ñaanal, di sant bu baax a baax cheikhuna Cheikh Ahmadul Xadim xaadalahu llahu maxtaara lahu, di ñaanal bu baax Cheikh Muhammadul Muntaxa, sama borom yàggal ko fi lool tamay ko gu wér ba mu àggalee naal yi mu bëgg a liggéeyal Cheikhul Xadim yépp te ñu ànd ko ak moom. Di am mbégte bu baax a baax a baax, macha allah, jàkkaarloog yéen ci jataay yi nga xam ne waa Muqaddimatul Xidma ñoo ko baaxoo di ko defal koor gu ne ñu koy def ay at yu baree baree bare. Mu mel ne jataay yu ama am solo jàlloon na fi. Tey nag muy jataay boo xam ne ni gën koo bari solo dana jafe, muy jataay boo xam ne dañ ciy waxtaane jëmmi Serigne Touba. Bu ñu ne jëmmi Serigne Touba mooy xasiday Serigne Touba yi, ndax Serigne Touba xar baaxi Serigne Touba mooy xasaayidam yi, te loolu buñ ko waxee moom moo ko waxal boppam, mooy karaamatu xattu yadi fi xidmatil muayyadi wa kaana lii bil afyadi allahu mulil karami. Kon jëmmi karaamay Serigne Touba mooy xasida xasaayidam yi. Ñu war a waxtaane nag xasida gu am solo, gu ama am solo ci pas-pas, ci mbindiin, ci njàngiin ak ci déggiin, muy xasida gu am solo, muy xasida gu xuqal bukaawu ala saadaati namwaati, muy xasida goo xam ne ci wàllu tabarruk la ko sëñ bi defee, ci lépp ci kilifa yu baax yooya nga xam ne ñoom ñoo jiitu woon doon ay suufyanke yu mag. Incha allah danañ ci ànd ak sunu mbokk di jàmbaar, macha allah, di am murit, sëñ Mamoor Mbàkke Amdi, di duñ ne ndaw, waaye dañuy wax ne ndaw loo xam ndaw bu loxoom setee mu mën a bokk ak mag. Kon jàmbaar la, macha allah, doon ab jàngkat, di ab jàngalekat, nekkub inspecteur léegi ci daara ju mag ji nga xam ne di yëngutoo ci daara ju mag ji nga xam ne moom la Cheikh Mouhamadoul Mountakha def ci Touba. Xam naa incha allah ngir bañ a guddal rek dañ koy bàyyi mu wax wala mu leeral ci ñaari yëf. Waxtaane ne dana ko tënk ci ñaari ay élément wala ay anasir yoo xam ne ci la koy tënk. Bi ci njëkk mooy dana ñu waxal kañ la sëriñ bi taalif xasida ak xuqal bukaaw ak la ca aju. Bu ci noppee it danañu jéem a leeral jëmmi xasida ak xuqal bukaaw ya ca aju yépp dana ko leeral incha allah. Kon sëñ Mamor, ñu ngi am mbégte bu baax di la dalal sa barabu bopp, ci jataayu bopp, te ñaani saa borom subhaanahu wa taala dëppale la ak la ñu bëggoon ci yow, ñu mën koo dégg ci yow. Bismillah, sëñ Mamor.
Aouzu billahi min asheytaani irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala sayidina wa mawlana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man tabiahum bi ihsaanin ila yawmi ddin. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ñoo ngi nuyu mbokki jullit yi teew ci jotaay bi yépp, di leen ziyaara bu baax te di leen ndokkeel ci weeru tedd wi ñu nekk, muy weeru koor, di weeru ngëneel, di weeru yiw, di weeru mbaax. Di tàmbalee kàddu rek ci musu ji seytaane, sant suñu borom subhaanahu wa taala, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant Cheikhul Xadim radiyallahu anhu wa arda, di ñaanal it Cheikh Mouhamadul Muntaxa mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Di sant bu baax it mbokk yi nga xam ne ñoo nekk ci daayiratu Muxaddamatul Xidma di taxawal jotaay yu am solo yi ci barab bu tedd bi saa yu ñu tollee ci weer wu màgg wi. Ni ko Serigne Cheikhouna waxee, ñu njëkkanteeg waxtu wi rek. Tomb bi ñu waxoon ne nañu ci indi ay kàddu mooy ni ko Serigne Cheikhouna waxee, di lenn ci mbindum Serigne bi radiyallahu anhu wa arda, muy xasida ak xuqal bu kaaw, di tomb bu am solo boo xam ne jamono ju ne rek war nañ ko waxtaane, waaye rawatina bu ñu tollee ci jamono ji ñu nekk, nga xam ne ñu ngi ci weeru koor, di weer woo xam ne jullit ñi jaatu na ci ñoom saa bu ñëwee ñu ci nafar seen diine. Ni ko sëñ Cheikhouna waxee it, ñaari tomb rek ci lañ ko fas yéene waxtaane. Bu njëkk bi mooy ñu wax aslëf Ci taarixu xasida gi ci boppam, fu ko sëñ bi bindee, kañ la ko bind, lu taxoon mu bind ko ak lu aju ci loolu. Ñaareel bi nag ñu indi ak gaaral ci jëmmi xasida gi. Xam naa gaaral bu gàtt lay doon sax, ndax mel na ne waxtu wi li ñu waajoon xaw nañoo yeex a tàmbali tuuti. Ci njëlbeen gi rek, ci tomb bu njëkk bi, te mooy xasida gi nag ak taarix bi nga xam ne moom la làmboo. Xasida gi ci muy Xuqal Bukaaw ak geneen bu mën a doon rek ci mbindum sëriñ bi, faaw ku ci gëstu ci mbindum sëriñ bi am na loo xam ne faaw mu di ko bàyyi xel, mooy jamono yi nga xam ne ci la ko sëriñ bi bind. Mbindum sëriñ bi lu mu ci mën di doon, képp kuy jug di ko jàngat faaw dana jaadu ci moom, dina yell ci moom mu bàyyi xel kañ la ko sëriñ bi bind. Ndax sëriñ bi xam ngeen dundam gu barkeel gu tedd googu nga xam ne barkeeloon na ba moom ci boppam sax mu xamal ko boppam di ko wax ne xustu xayaatan la tura li xayri mujizatan baanat li usni xayri. Terewul dundam googu mu am ay étapes yu bari ca nekk yoo xam ne gu ca ne am na lum làmboo, am na lum ràññi ko. Xam ngeen ni sëñ bi bi mu ne bërit balaata muy woote yoon wi, loolu wuute na lool ak bi mu demee ba woote. Bi mu wootee yoon wi ci atum assasine it ba dox lu mat 10 at muy ay sachin bi mu nekkee fii ci Touba, ginnaaw boobu jiitu na, wuute na lool ak at yi nga xam ne moo ko jiitu woon. Bi mu nekkee ci géej gi ba ni mu dellusee ba ca jak sachin, 10 at yooyu it yu wuute la ak la ko jiitu woon. Ni nga xamee ne dak sachin muy 1324 ba ni mu fi jógee, loolu it beneen étape la bu wuute ci dunduk sëriñ bi. Loolu dina tax ba képp kuy jàngat lenn lu mën a doon rek ci mbindum sëriñ bi, faaw mu jiima koo xool fan la dugg ci étape yooyu ba noppi, ndax loolu day am lu am solo jeexit yu mu am ci jëmmi mbind bi ci boppam. Xasida gi nag sëñ bi mi ngi ko bindee ci fii ci Touba gi ñu nekk ci atum ay sachin, atum ay sachin muy 1311 di 1311 ci gàddaay gi. Muy at mu ràññi ko lool ci dunduk sëriñ bi radiyallahu anhu wa arda, muy bi mu wootee yoon wi rek ba am lu mat 10 at. Muy at moo xam ne at mu fes la ba mbooleem ñi gëstu ci sëñ bi sax ci mbooram rek bariwaa na lu ñu koy woowee at mi nga xam ne ci la sëñ bi jaayante ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Jaayante googu mooy ne lépp lu dul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te sëñ bi daa ca barkeelu, daa ca wut dara, doxale woon leen seen diggante ngir dox bi mu doon dox ci jëm ci boromam, ci at moomu la ne tegg lépp jàpp ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek nag, jaayante ak moom te wax ne fas naa yéene feeg ma fi jóge, jaayante gii ma jaayante ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dootuma ci jóg, fu ma toll ci moom la laay nekk, moom lay liggéeyal. Daal di soppi lu bari nag ci mbiram ba at moomu sax xam ngeen ci la jaayante moom sëriñ bi ne li des ci ak dundam lépp at mu ne da koy xaaj ñaari xaaj, juróom-benn weer yu njëkk yi mu ciy tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, juróom-benn yu mujj yi mu ciy julli ci moom sallallahu alayhi wa sallam. Jaayante ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bàyyi mbooleem ñi nga xam ne ñoom la jàppoon, moo xam ay sëriñ lañ, moo xam luy mën di doon. Mu fësal ci ay mbindam moom sëñ bi ne ba mu ne bërit jëloon na al wirdul xaadir yi def ci nangami at, ne pëste fa mayoon na ko mu jël ko ci ñu bari, waaye ba mu demee ba yàgg rek am na lu mu yëg ci xolam ci ne rek daal am na lu mu ci yëg daal. Nee na ci laa ñaan suñu borom mu tànnal ma li gën. Nee na boobu mooy bi nga xamee ne dem na ba bañ xamal ko ne ko kat ñii nga ko jëlee woon laysu bi muqaddamin, ni ko borom Irwa di waxee, wala laysu bi muhaqqiqin, ni ko sëñ Basiru di waxee. Nga xam ne lam ci jublu rek mooy fa ñu war a àgg ca dayoo ba dëgg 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 ba am ilmul yaqin, aynul yaqin ak xaqul yaqin, àgg guñ fa, te mooy di jëlee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ci la bàyyi lépp nag ñaan suñu borom mu tànnal ko mbirum boppam ba ni mu ko baaxee mu gisee ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jaayanteeg moom daal di wéy ci loolu. Nga xam ne bi mu gisee ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag ci la ko jox alquraanu karim mu jàpp ko. Kitaabuhul azizu saara wirda lii wa nafaan li idaaya tarda, yu bari yooyu muy wax ci ne rek bàyyi na lu dul alquran te jàpp alquran rek. Kitaabu rabbi gada anisi min ba'di kawnil Mustafa raisi, ne kat alquran léegi mooy sama wéttal, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek mooy sama kilifa ci yoon wi nga xam ne moom laay dox jëm ci suñu borom subhanahu wa taala. Kon ci at moomu mu taalif xasida gi ci 1311 ci la jaayanteeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, muy ubaayi'ul yawma rasul al Mustafa bi xidmatin wa asalullah al wafa, ne maa ngi jaayanteeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci liggéey bu ma ko fas yéene liggéeyal ci li des ci sama dund lépp, te ñaan suñu borom mu baaxee ma ba ma matale ko nim nam ca nam gën a rafete. Wax nag ne zaliltu abidan xadiman lir rasul min aami ay shashin ila aami rahil, ne li dalee ci at mii di 1311 ba ma fiy jógee fas naa yéene damay sax rek ci liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Di wax nag ne képp ku am xam am dara loo xam rek xam nga ne man yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek mooy sama sëriñ. Baana li kulli man lahu maqulu anna wasilati huwa rasul. Képp ku am xel rek xam nga ne man sama wasila jëm ci suñu borom mooy rek jëm yonent bi Sallallahu alayhi wa sallam. Zimaamiyal yawma ja'altuhu abad fi yadi ahmada li taa'ati samad. Ne sama nos jël naa ko teg ko ci loxol yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngir fas yéene jaamu suñu borom subhanahu wa taala. Kon ci jamono jooju la sëñ bi taalif xasida gi, muy ci weeru koor wii ñu nekk, ci biir weeru koor, ci fii ci Touba, ci atum 1311. Étape boobu noonu jiitu woon nag, nga xam ne sëñ bi daana ci def lu baree baree bare, mooy fu ne jaar na fa jël fa ay wérd. Nga xam ne bi mu ci jógee moom sëñ bi dafa soppi mbir yi ba gis ngeen ci ay mbindam sax muy wax, sëñ Basiru indi ko ci mi naan: yaa akraman lam yazal barran wa muqtadiran yaa man lahu tubtu min af'ali majnuni. Ne suñ borom maa ngi lay tuubal jëfi dof ya nga xam ne doon naa ko def. Sëñ Basiru nee na af'ali majnun yooyu li ci sëñ bi jublu mooy wër googu mu doon wër dem ci ñooñu di jëli wird yi. Bi mu demee ba agsi ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, loolu la doon tuub. Nga xam ne bi mu ñëwee ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam rek dafa wax ne ñi mu doon jaar ñëpp ay weer lañ ak ay biddiw, waaye tey nag gis na dëggi dëggi jant bi. Bi mu ko gisee nag soxlaatul weer wi ak biddiw yi, doonul ne dañoo leerut, waaye bu jant bi génnee soxlaatu leen. Muy zahadani tuluu shamsin an nazar ila nujumi fi samai wal xamar. Bi jant bi génnee rek soxlaatuma weer yi, soxlaatuma biddiw yi nga xam ne ci laa doon leerloo bu njëkk. Jamono ji mujj gi yépp am na sax fu mu bind ci mbindam foo xam ne day wax ne araam na ci man, ci ku ko doon laaj ne ko kuy sa sëriñ, mu ne ko araam na ci man kenn di ma di nekk sama sëriñ ku nekk ci kaw suuf. Ne ko loolu nag doonul ne damaa xeeb ñi fi ne, waaye yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo may tarbiyal boppam, moo tax ku dul moom araam na nga di ma yilif. Am na keneen ku mujjoon ma junj ko sax ci suñ mbokki naari gànnaar yi ne ko sa mbind yu njëkk yi may gis nga ci tudd ñenn di mel ne ñooy say sëriñ ak yooyu, nu mu demee? Mu ne ko loolu booba damaa mel ne rek silmaxa gu doon jaar ci yoon, tàllal loxoom rek ku ci jàpp baax na ngir ñu yóbbu ko. Ne ko waaye nag borom yoon wi ki jiite yëf yi muy yonent bi sallallahu alayhi wasallam, bi mu génnee ba jàpp sama loxo nag soxlaatuma keneen mu jàpp sama loxo. Moo tax ne ko nag moo tax ñi ci des ñëpp mooy do jëflante ak ñoom ci rafetal rek ak mbokk gi nga xam ne moo dox suñ biir, muy mbokk jullit googu noonu. Kon ci étape bu am solo boobu ci la sëñ bi bindee xasida gi di xoqal bu kaaw ci fii ci Touba ci weeru koor. Weeru koor googu nga xam ne sëñ Basiiru nee na sëñ Hamzatu Jaxate nee na ko sëñ bi nee na ko ci weeru koor woowu ci la njëkk a gisee yonent bi sallallahu alayhi wasallam fii ci Touba. Muy gisin woowu muy wax ne lu mel ne ab rido moo dox ci seen diggante, muy waraa sitrin raqiqin shaffaaf. Sëñ Basiiru ne suñ borom bokk na ci li mu dimbalee sëñ bi bi muy gis yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu gisee ko noonu lu mel ne ab rido dox ci seen diggante, ndax xam na ne bu ko ko wanee noonu diggante bu gàtt dana gën a feddali ak laxasaayam ba xam na ne dana àgg ci la mu bëgg. Daan ne ndax ki nam ma gis mbir te xamu ko, maanaam ki am ilmu aynul yaqin ci mbir mi bokkut ak ki nga xam ne rek ci ilmul yaqin képp ci la ci yam. Teg gi mu ci teg bëtam mu leer ko ne gis na jëm yonent bi sallallahu alayhi wasallam, gis ne rido bi rek moo dox seen diggante, dana tax ba mu xam ne lii mu jàppoon boo ko bawut diggante bu gàtt rek lépp dana daal dañ mu jàkkaarloog moom. Te gis ngeen bi mu ci doxee ab diggante bu gàtt ci la gisante waat ak moom, gisee gisin wu siiw woowu nga xam ne ci la jaayanteeg moom nag jëmmi dëggi dëggi liggéey boobu nga xam ne moom la doon liggéey li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon ci diggante boobu noonu ci la sëñ bi bind xasida gi, muy étape boo xam ne boobu sëñ bi lu jëm ci jot amatu ko, mujj na muy bi mu jaayanteeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam talatul dara nag, amul xàmmeetul guddi xàmmeetul bëccëg. Nga xam ne mbokkam yi ko jege sax muy ñoom sëñ Mor Jaara ak borom Daaru Muxti ñoom ñëpp mujj na am na lettre yu mu bind sax bi mu nekkee Mbàkke Baari, muy dig digal boobu rek di leen xamal ne leen tëju bu ëpp bi na ngeen xam ne rek ndigal laa ci am, waaye fa mata uxraj axruj, na ngeen xam ne ndigal laa ci am, waaye saa bu ma amee ndigalu génn dinaa génn. Nga xam ne lettre bi da ciy tudd ñu ci bari ci ñoom, Ibrahimu Saxiir, Ibrahimul Kabir, muy wey tudd leen ñoom ñëpp seeni tur, di leen wax ne leen mbokk gi dox sama diggante ak yéen maa ngi koy jokk, tëju bi it na ngeen xam ne rek damaa ne ci xalwa rek, ana fi xalwatin la ghayru. Nga xam ne diggante boobu moom ñi xam sëñ bi ñëpp xam nañ ne ñaari at wala ñett yi mujj yi mu nekk Tuubaa moom beneen doxin la doon dox wuuteeg wiñ ko xamee woon moom jëmmi sëñ bi radiyallahu anhu wa arda. Kon ci ñàkk jot googu noonu, ci jublu yonent bi sallallahu alayhi wasallam wan ginnaaw lu dul moom, ci diggante boobu noonu ci la bindee xasida gii di xoqal bu kaaw. Muy xasida goo xam ne bu ñu ko doon xamle dañuy wax ne xasida goo xam ne sëñ baa ngi ko way ci li ñuy wax baxul basit. Bayit yi mat na 70 bayit ak juróom-ñett, 70 bayit ak juróom-ñett la ko la mat. Sëñ bi bindee ko fii ci Touba gi ni ma ko waxee woon. Ci biir xasida gi lim ciy wax mooy mën nañ ne rek melokaani sëriñ bu matub sëriñ ak melokaani murid bu soobu te bëgg àgg ci dëkk ba, loolu la ci sëñ bi di wax ak nag yu aju ci loolu rek. Mu bindee ko fii. Sëñ Basiru nee na sëñ bi day fii la ko bindee ci Touba gi, di ci wax, di ci melal gaañu baax ñi nga xam ne ñoo jiitu woon. Waaye daal boo ko seetloo da ngay gis ne da koo def li ñuy wax tawriya, mooy di wax lii fekk la la nga bëgg a wax ci wenn waxin wi. Loolu ci làkku arab dañ koy def.
Ne waaye sëñ bi moom boppam la doon wax ak ñi mu àndaloon jamono jooju ni ñu mel. Mu bind ko kon fii ci Touba gi nii. Li taxoon mu bind ko it ab xew-xew la, mooy Xaalima Jaxate Kala di waajuru sëñ Mbay Jaxate mi ngeen xam te ngeen xam ne sëñ bi jariñu na ci moom ci dara ci xam-xam, moo yónni woon ku ñuy wax sëñ Abdoulahi Ñaan. Ku ñuy wax Abdoulahi Ñaan la yónni woon ci sëñ bi ngir yitte jum amoon ci mbiri àdduna yi, am lu mu ci doon sàkku ci sëñ bi. Bi mu ñëwee sëñ bi la ca jàppandi mu jox ko kooku, la ca jàppandiwul mu jox ko ngànt. Sëñ Basiru nee na Abdoulahi Ñaan moo ma nettali na ma man la xaali yebal ci sëñ bi ma ñëw, waaye booba tàmm ma su ma demee ci kër kilifa yi gisee di ma jafe, moo xam borom xam-xam yi la ñu mel ne xaali ma jaxate, moo xam buur yi la, fu ma dem damay daal di àgg rek gisee. Nee na bi ma ñëwee ci sëñ bi Tuubaa nag moom gisee bi yombut, fatu na ab diir ma da koo gis, te bi ma ko gisee it maanaam daanaka ñett ñeenti baat la ma wax daal di noppi mu jax ci ngir ñàkk jot gi. Nee na bi mu ko defee noonu mbir mi sëñ bi seetlu na ci man ne wax ji daal am na nu mu def ci man tuuti. Nee na sëñ bi ne ma lii bu mu doon dara ci yow, demal ba ci xaali nga waxee ko ko nii ma la ko waxee, te ne ko da ñàkk jot gii ma nekk nag du dara lu dul damaa ne ci leneen loo xam ne moo ëpp solo mbiri àdduna yi. Ne ko duñ sax yuñ mën a méngale bañ naan loolu ëpp solo ndax bokkuñu. Ne ko boo demee wax ko nii ma la ko waxee rek, ne ko nag na nga fexe ba képp lépp looy def wala nga koy wax na Yàlla rek tax, koy bëgg na Yàlla tax. Ne ko soo ko defee xaali boo demee boo ko waxee nii ma la ko waxee du la mer, du la mere baa bu la meree it du la wàññi dara. Ne ko lépp looy def na Yàlla rek tax. Nee na ci laa dem ci xaali bi ma ñëwee wax ko ko, wax ko jox ko li sëñ bi joxe, wax ko la jële seen ngànt la ci sëñ bi joxe. Nee na xaali yi daal di bàyyi xel baat boobu sëñ bi wax, mooy ne dafa am yitte jum nekk joo xam ne dafa ëpp solo mbiri àdduna yi, mënee su leen a méngale sax. Sëñ bi su nee na ci la xaali yi xalaat nag ne na xool làmb sëñ bi daal ba xam nag lii fu mu toll dëgg-dëgg. Ci la jël kayit bind ci bayit wi njëkk ci xasida gi, muy xoqal bu kaaw ala saadaati namwaati tabakil araadi alayhim ka samawaati. Mel ne ku koy cax daal, ku bëgg rek mu yëngatu tuuti. Ne ko day yàlla na jaadu na lool ñu jooy ay gaañu baax ñu fi jaaroon ba génn àdduna. Ne ko ñi may wax nag tabki alayhim tabki alayhim tabkil araadi alayhim ka samawaati. Ne ko asamaan ak suuf yi sax dañ leen di jooy ngir mbaax gu rëy gi ñu nekkee woon fii ci kaw suuf. Daal di koy yónnee sëñ bi bayit woowu nag, yónnee ko wenn bayit wi rek. Te xam ngeen yu mel noonu daana ko defanteeg sëñ bi, di bind yónnee ko sëñ bi tontu ko. Sëñ Basiru nee na bi bayit wi ñëw dafa mel ne sëñ bi moom lii rek la doon xaar. Nee na dafa ñëw rek mu mel ne dafa taxawoon di ko xaar, mu ñëw rek mu wéy daa ci bind xasida goo xam ne leeral na ci mbooleem lu ab sëriñ war a mel, nu murit bu sóob war a mel, lépp lu aju ci tasawuf loo xam ne nit mënu ko ca ñàkk xam, la ca ëpp nee na sëñ bi bind na ko ci ba xasida ga jege 100 bayit, mu 70 bayit ak juróom-ñett. Nee na mën nga ne rek mooy tënk yoon tasawuf, ndax nee na xoqal bu kaaw téere la boo xam ne boo ko jàppee lu bari ci téere tasawuf yi boo ko jàngutit du la wàññi dara, ndax la ca ne la ci ëpp moom la sëñ bi tënk def ko ci biir téere bii di xoqal bu kaaw. Kon téere bu am solo la boo xam ne sëñ Basiru nee na boo ko xoolee nii day mel ne sëñ bi daa am ñeneen ñu muy wax ak yeneen i sëriñ ak yeneen i taalibe. Nee na waaye fekk boobu boppam lay wax ak murid yi mu nekkaloon jamono jooju ci Touba niñ meloon ak fi ñu tolloon ci soobu bi ñu soobu woon ngir di wut seen borom subhanahu wa taala. Muy ci jamono jooju ma ko waxee nga xam ne mooy weer bi nga xam ne ci la njëkk a gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Muy xasida goo xam ne rek tënku na ci ne wala na ne kuy wut suñu borom ci ñett yi rek la ko mën a amee, mooy ci tegu ci sariya, sàmm xaqiqa sa kem kàttan, ak nag laytaaye ko tawxiid gu wér a wér. Loolu lépp nga jublu ci rek am ngërëmu suñu borom subhanahu wa taala ak àgg ca moom. Kon bu ñu ñëwee ci ñaareelu tomb bi nag, te mooy tomb bi mujj, te mooy gaaral nag xasida gi. Xam naa ne gaaral gu xaw a bar rek lay doon tuuti, ndax 70 bayit ak nangam dana gàtt lool ñu mën koo wax ci benn jotaay sax, rawatina nag ci fi ñu toll ci waxtu wi nii. Muy xasida goo xam ne mën nañu ne rek li nga xam ne mooy jëmmi tarbiya mu kawinaat wala yi nga xam ne ñoo koy composé yi ñu dajale ba mën a am, yooyu la ci sëñ bi leeral. Mooy leeral na ci yar ci yoonu tasawuf mooy lan dëgg-dëgg, leeral na ci ki ko war a def mooy kan, leeral na ci it ki ñu koy defal yi nga xam ne mënu ko ñàkk a sàmmonte bu bëggee àgg ci dëkk booba nga xam ne fa la gaañu baax ñu nekk, te mooy yoon wi nga xam ne képp ku soobu dëkk ba nga xam ne fa nga bëgg a àgg ngir am ngërëmu suñu borom subhanahu wa taala. Muy xasida goo xam ne it ci gaaral gi mën nañoo am ci juróomi tomb yu bokkut yoo xam ne sëñ bi leeral na ko ci. Bi ci njëkk mooy wax na ci sëriñ soosu gaañu baax ñooñu, sëriñ bu matub sëriñ rek, moom ci jëmmi boppam jamono jooju melokaanam lu mu dëgg-dëgg mooy sëriñ bu mat sëriñ, mooy bi ci njëkk. Ñaareel bi it leeral na ci murid bu bëgg a sóobu te bëgg a àgg ca dëkk ba, te loolu la ñu suñ bëggal ñun ñëpp ñu ànd ak moom, Murid boobu nu mu war a mel, ba limaale ay jumtuwaay yoo xam ne war daw faaw mu di ko ngànnaayoo, ñu nekk ndimbal ci dox boobu nga xam ne ci lay dox moom murid boobu bëgg ngërëmu suñu borom subhanahu wa taala. Mooy ñaareelu tomb bi. Ñetteel bi it leeral na ci yenn ci yoon yi nga xam ne sëriñ soosu danañ ci jaarale taalibe yi bu ñu leen di tarbiya ak bu ñu leen di tarxiya. Ñeenteel bi nag mu wax yenn ci ay ngëneel yoo xam ne sëriñ soosu suñ borom defal na leen ko, mooy ñi mel ne moom rek te ñu néew lool, muy sëriñ bu matub sëriñ dëgg-dëgg, muy ngëneel yoo xam ne suñu borom dana leen ko defal ngir ñu di ci mën a tëbbu taalibe yi nga xam ne ñoom la ñu àndal. Juróomeel bi nag mu defaat ci tawassul, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak ñaan ci barkeem. Xam ngeen xasida gi li muy doon doon xasida ak sufiyanke di jàngale tasawuf, waaye xasida ak salaat la tamit, mooy day julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Sëñ baa ngi ko bind sax ci weeru koor, te xam ngeen ci at mii nii muy ay sachin ci la xaaje woon at mi, juróom-benn yu njëkk yi mu ciy julli ci, mu ciy tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam, juróom-benn yu mujj yi mu ciy julli ci moom sallallahu alayhi wa sallam, muy min rajabin ila intihazil hijja lahu alayya salawatun xujja. Kon ci njëlbeenu xasida gi ñu ñëw rek wax ci juróomi tomb yooyu ci lu gaaw. Ci njëlbeen gi mooy sëñ bi tàmbalee na ko ni mu baaxoo tàmbalee rek, te mooy tudd suñu borom subhanahu wa taala, kañ ko, bàkk ko, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, wax nag li ko tax a jóg. Loolu moom néewaa na nga gis fu sëñ bi di bind te gisoo mu def loolu ci mbindam ci njëlbeen gi, néewaa na lool lool lool. Ci foofu nag mu wax ne rek innamal a'malu binniyaati wa niyyati at-tabarruku bis-sadaati. Daal di indi nag bayit yu ko xaali yónnee woon, tàmbalee ko bayit di muy xoqal bu kaawu ala saadaati namwaati tabkil aradi alayhim ka samawaati. Muy lim ko waxoon ne ko Yàlla na jaadu na ñu jooy gaa ñu baax ñoo ñu fi jaaroon, sang yu baax yooyu nga xam ne waxuma nit ñi waaye doomu aadama yi sax ci asamaan seeg suuf sax dañ leen di jooy buñ fi jógee. Di ci fàttaliku rek la suñu boroom xasee woon ñooñu àndoon ak Firawn ci ne bañ fi jógee ñoom asamaan yi jooyuñ leen, suuf yi jooyuñ leen. Mu wax mafhum muxaalafa bi, safaan bi, ne ñii nag ñoom buñ fi jógee ñoom asamaan yeeg suuf yi sax dañ leen di jooy. Sëñ bi daal di tàmbali nag njëlbeen gi, man nga ne ci ñaareelu bayit bi ba ci fukkeelu bayit bi ak ñaar, muy fukki bayit ak benn yu njëkk yi, sëñ bi da ciy melal moom melokaani sëriñ soosu niñ mel, muy sëriñ bu mu gaañu baax ñooñu noonu, muy rek sëriñ bu mat sëriñ ni mu war a mel dëgg-dëgg. Mu di ci tudd seeni melokaan ci anamu di leen tagg nag, tàmbalee ci njëlbeen gi ñaari bayit yu njëkk yi rek, muy abki alayhim, nga xam ne sëñ bi xoqal bu kaaw gi xaali waxoon daal ne da koo fekk ci ni mu doon waxee rek mu wéy ci noonu, muy abki alayhim wa arju fil bukaa'i gadan ridwaan man fihi gaabu bil xalawaati. Ne ko ñooñu ngay wax de maa ngi leen di jooy bu baax, man miit jooy gii ma leen di jooy nag maa ngi ci yaakaare bu ëllëgee ma jëlee ci ngërëmul suñu borom moomu nga xam ne ñoom gaa ñooñu mos nañ ko, jaamu nañ ko ba xam bànneex bi ci jaamu suñu borom, ñu wéy sax ca moom wan ginnaaw lu dul lool. Ne ko loolu tax na ba maa ngi leen di jooy te ci yaakaar ngërëmul suñu borom googu. Nga xam ne kon tàmbali na rek ci wax benn ci seeni melokaan, mooy ñooñu li ñuy wax alxiyaabu fillah dañ koo def ak talazuzu bi xalaawatil ibada, mooy see ci seen borom ak nag bànneexu ci topp seen borom subhanahu wa taala. Wax it ne yaa lahfa nafsi ala faqdil akabiri man xaabu li rabbin daahum lil uluwaati, ne rek sama njàqare ak sama tiis ya rëy na lool ci gaañu baax ñooñu nga xam ne ñàkk nañ leen, ñooñu nga xam ne seen borom leen woo ñu wuy ji ko ngir rek mu teral leen ci jëf yu baax yi nga xam ne moom lañ nekk woon fii ci kaw suuf. Kon ci ñaari bayit yu njëkk yooyu rek sëñ bi leeral na ci ñaari mbir yu am solo. Bu njëkk bi mooy murid bi lépp lu ko tax di jóg mooy nay wut menn mbir rek, mooy ngërëmu suñu borom subhaanahu wa taala. Gis ngeen li muy wax ab kii yépp wa arju fil bukaa iqwan ridwaana lay wax, mooy sàkk ngërëmu suñu borom rek. Te xam ngeen sëñ bi wax na feneen sax ne murid bi moom benn yitte képp la war a am, mooy sàkk ngërëmu suñu borom subhaanahu wa taala. Isil muridu laa yuridu abada ghayra rida rahmani haysu xasada, ne lii muy def lépp ngërëmu suñu borom rek la ci sàkk subhaanahu wa taala. Wax it ñaar ci jikkoy kon gaa ñu baax yooyu, muy niñ seeyee ci seen borom ak ni nga xamee ne dem nañ ba mos bànneex bi nekk ci jaamu Yàlla, ñu bàyyi lu dul loolu te sax ci jaamu Yàlla rek. Muy ñaari bayit yi, ñett ñaari bayit yi nga xam ne ñoom la njëkk a wax. Bayit yu ci toppit muy wéy ba léegi ci seeni ngëneel yooyu nga xam ne wala melokaan yi nga xam ne sëriñ soosu am nañ ko. Mu wax ne ñooñu kat ay nit lañ yoo xam ne guddi yeeg bëccëg yeeg ngoon yeeg ñépp rek mbaax gu rëy googu ñu fi nekkoon moo tax ba biñ fi jógee yemul ci asamaan ak suuf rek, waaye jamono yi sax dañ leen di jooy. Daa ci dolli xaalis loolu mu waxoon, xaalis subaa ngoon asamaan ak suuf la ko waxoon, mu ne ko jamono yi sax dañ leen di jooy, muy tabkil layaali alayhim Wa shuhur maan misla al-ashiyi bi wajdin kal ghuduwaati. Ne ko fajar yeeg ngoon yeeg suba yeeg guddi yeeg bëccëg yeeg ñëpp dañ leen di jooy ngir mbaax gu mag googu nga xam ne moom lañ fi nekke woon. Tudd seeni jikko yi ne bokk na ci jikko yi gaañu baax ñooñu mooy li ñuy wax listiqaama rek ci lañ nekkoon, te mooy sax ci jaamu Yàlla ak topp ko, muy kaanu ibadan bi taatin li rabbihim wa kaana jalla lahum rabban bi minnaati. Topp seen borom rek ci lañ saxoon, waaye nag seen borom it gàttandu na leen ci wa kaana jalla lahum rabban bi minnaati, mooy gàttandoo na leen ci ay xéwalam yu mag a mag. Te loolu mooy ne lépp mbaax ak mbaax ba mu daj mi ngi yem ci nit ki am istiqaama. Sëñ bi xam nga loolu sax wax na ko ci su ma jumul ci Masaalikul Jinaan, fa axbaru bi anna al istiqaama nihayati salaahi wal karama, ne wax nañ ne mbaax ak karaama mi ngi yem ci nit ki am istiqaama. Nit loolu mbaax foofu la yem. Ne kon mu taggaleen nag ne bokk na ci seeni jikko, jikkoy gaañu baax ñooñu mooy jikkoy sëriñ bu matub sëriñ, mooy yoonu suñ borom bi moom duñ ko gis mukk mu wàcc ko, fuñ ko natt da ciy tege jamono ju ne. Te loolu sëñ bi mooy misaal bi ci gën a jege te gën cee fes ci ñi xam ñëpp ñun. Mu wéy kon saxalal leen kon taa googu ak ubudiya, waaye wéy ba léegi ne wax nag ne ñoom it nit ñu baax ñii may wax ay liñ bokk na ci li ñu ràññee ko mooy jihaadu nafs. Dañ daan teg seen bakkan ay coono di ci sàkku rek ngërëmu suñu borom, ne jëleel naa yi suñu borom tere, waaye yim digle sax, yim mayee sax yenn yi dañ koy ba. Ne bàyyi wérd wala lu dagan sax nga lekk ci ba suur sax, ñoom dañ koo bokk, dañ koo jàppe woon loo xam ne mën naa indi musiba. Muy kaanu ya'uduna tarkal wirdi ma shibain min al xalaali min asbaabil musibaati. Te jamono jii sëñ bi di wax lii, ku xam mag ñi nekkoon fii ci Touba ni mu leen doon tarbiya ak at yi ko jiitu, da ngay gis ne ci loolu rek ci la nekkoon ak ñoom. Da gis ngeen ku mel ne sëñ Mbàkke bu sax wax na ne tarbiya gu metti, xiif bu metti bi ko sëñ bi doon tarbiya bi ñu nekkee Mbàkke, moo tax ba mu ca jógee mënatut a lekk lu bari, ba saa bu ko lekkee rek mu indil ko ay jafe-jafe, ci la bàyyee lekk. Ci sëñ Basiru loolu muy wax ne sëñ Mbàkke nee na ko man nii ma toll waru moonu toll nii, man nit ko waroon am yaram laa, waaye taxoo gi mu taxoo woon ak sëñ bi moo ma yóbbee loolu. Nga xam ne lii muy wax nii mooy li mu nekkoon moom sëñ bi, moom mboolem ñi nga xam ne ñoom la àndaloon. Te xam ngeen rek jëmmi lekk rek dañ koy lekk gu bari rek dañ koy tere murid bi nga xam ne dafa soobu. Gis ngeen li sëñ ba xasbuka minhu maa yuqimu sulba taqawiyan li kay tutiyan rabba. Am na sax feneen fu wax ne xalax baru anna malaika al jalil tabki ala al muridi in kaana akul. Murid bi nga xam ne dafa soobu te yeggagut, buñ ko mu ko malaayka yi gisee muy lekk lekk gu bari, doon ko fonk jëfandiku lool lool lool, dañuy jooy ngir yërëm ko, ngir xam ne kii moom àggagut, tegeegut ca yoonu sax. Kon loolu it bokk na ci melokaan yi mu leen mooy ñoom dañoo fonk jihaadu nafs. Ñaari bayit yi ci topp it wala ñett yi ci topp, muy juróom-ñaar bi ak juróom-ñeenteel bi, da ciy wéyal ba léegi di ci wax ni ñu fonkee zikr, ni ñu fonkee xiyaamul layl, nga xam ne loolu ci seeni melokaan ci la bokk, muy saa bu guddi jotaan rek ñu wan ginnaaw lali ñoom jëndee ko seen borom subhanahu wa taala, muy kaanu Isa laylu arxa sitra za halakin xaamu siraan li ihya dujunnaati. Ak ñaari bayit yi ci topp nga xam ne da ciy fesal rek ñoom sëriñ soosu muy wax bokk na ci li leen may yooyu fonk guñ fonkoon dundal guddi. Loolu lu mënta ñàkk la ci ki nga xam ne day sàkku ngërëmu suñu borom subhanahu wa taala ci jullit, mooy faaw lum néew néew mu am loo xam ne wird la ci moom, bu guddee mu di ko dundalee guddi gi, moo xam rakka yu muy julli, moo xam Alxuraan ju muy jàng, moo xam xasida yu muy jàng, moo xam leneen lu muy def, waaye loolu lu munta ñàkk la ci yoonu sufiyanke yi. Moo tax gis ngeen ci yoon wi ñooñu Sëñ Basiru di woowee fursaanu lay li ñu bari la ñu woon ci yoon wi, ñooñu muy tudd sëñ Mor Jaara, ñu ne guddi gu ne dana julli 100 rakka, sëñ Daam Abdourahman ñu ne guddi gu ne dana naafila kaamil bi, sëñ Daaru Asan Njaay, muy wéy ñu baree baree bari ñoo xam ne fes nañ bu baax ci dundal guddi ak fonk jaamu Yàlla guddi ci ñi àndoon ak sëriñ bi radiyallahu anhu wa arda, di fesal ak di dëggal ak di dëggalal rek li sëñ Basiru wax ne sëñ bi bi muy wax lii it boppam ak ñi mu àndal ñoom la ciy wax. Wax it ñoom sëriñ soosu ni ñu wanee ginnaaw lépp loo xam ne àdduna la ak lépp loo xam ne mbirum puukare la wala mbirum soxna yeeg yooyu. Fahisuma barazat layla bi bahjatiha anha tawallaw ila al mawla bi taate, nga xam ne day jëfandikoo tur yooyu noonu di ci jëmmal jigéen ak di ci jëmmalit poñetum àdduna mii nii, saa fu mu tegee seen kanam ñu wan ko ginnaaw julli seen borom subhanahu wa taala. Nee na loolu it bokk na ci li nga xam ne moom lañu ràññikoo, te mooy dëddu àdduna, dëddu àdduna. Te xam ngeen sëñ bi waxoon na ci Munawwir Sudur ne àdduna moom saa bu la reetaanloo rek dalaa bëgg a def loo safaan, mooy dalaa bëgg a jooyloo, muy tudxikal yawma, tudxikukal yawma wa tubkiika gada ma lam tabiha bi'tu lazim ragada. Ne saa bu la reetaanloo tey rek dalaa bëgg a jooyloo, kon jaayal àdduna te jëndee ko ëllëg. Soo ko defee suñu borom dana defal xéewal yu baree bari. Wax ne it ñoom gaa ñu baax ñooñu ci fukkeelu bayitu 12 wi ne seen waxtaan luñ dëkkee mooy Waxi caaxaan loolu sànni nañ ko, jëndee ko tudd suñu borom subhanahu wa taala. Ba'u fudulan hadisuhum zikru mughnin nafi'in samadin la zikru hindin wa lubna fil maqalati. Ne waxi àdduna wala waxi soxna yeeg yooyu yëpp nga xam ne yu mën a sànq waxtu la, jaay nañ ko ñoom jëndee ko tudd seen borom rek subhanahu wa taala. Te xam ngeen jamono ji sëñ fonk sikkar moom dafa bokk ci cosaani yoon wi. Bi sëñ bi bind lii muy Tuubaa gi mu nekk, sax na ne njëlbeenu Tuubaa gépp ak Daaru Salaam moom sikkar si moom sëñ bi ci boppam toll nañ jamono jox moo ko jiital boppam, mooy jiite di dëbbe murid di ci topp. Nga xam ne ci cosaan yi mu doon tarbiya mag ñi ci la bokk. Nga xam ne gis ngeen bu ngeen gisee ci Irwaa Nadim yooyu sëñ Mat Lamin di tudd fasaara maahum ala minhaji riyadati, tudd na ci wa zikril kasiri bil haylalati wa xiraatil xasaayid ak yu mel noonu. Ne bokk na ci yoon yi mu doon jaar ak ñoom di leen tarbiya mooy di leen xiifloo, di leen liggéeyloo, di leen tuddloo Yàlla saa su ne guddeeg bëccëg, di ñu jàng xasida ak yu ni mel muy wéy. Kon yoolu dafa bokk cosaan yi nga xam ne yu munta ñàkk la. Kon ci diggante boobu muy bayitu ñaareelu ba 12eelu bayit yi, muy fukki bayit ak benn, sëñ bi leeral na ci melokaan wi nga xam ne sëriñ bu mat sëriñ mënu koo ñàkk mel, muy gaañu baax ñooñu nga xam ne ñoom lay wax ne bu ñu fi jógee waxuma la asamaan ak suuf, waaye jamono yi sax dañ leen di jooy ngir mbaax gi ñu fi nekkee woon. Loolu mooy tomb bu njëkk bi. Ñaareel bi mooy melokaanu murid bu sóobu nag, mooy ab taalibe ni mu war a mel ak ay jumtuwaay yoo xam ne da koo war a dimbalikoo bu nekkee ci yoon wi di dox te bëgg a àgg ca dëkk ba. Muy tàmbalee ko nag ci indi jumtuwaay yoo xam ne murid bi da koy dimbalikoo ngir mucc ci ñeenti noon yooyu mu am, muy saytaane, bànneex, bakkan ak àdduna. Yooyu loolu Sëñ Musaa Ka di wax saytaane, bànneex ak bakkan ak dunya, ku leen fetal daane nga noon yu bon ya. Ñeenti noon yooyu sëñ bi indi leen, indi ay bayit wax ne gaa ñooñu may wax nag am na ay jumtuwaay yoo xam ne xawmun bi aslihatin a'daahum qaharu hatta alaw bil mazaya wal karamati, wax ci ñeent muy sumtun wa ju'un tawilun ba'dahu saharun, muy wéy. Wax ci ñeenti mbir ne ñeent a ngi nii yoo xam ne bu ci ne muy ñeenti noon yi doomu aadama am, bu muy bakkanam, muy bànneexam, muy àdduna, muy seytaane, bu ci ne am na jumtuwaay boo xam ne moom lay jëfandikoo ngir mën a mucc. Ne bi ci njëkk mooy sumt, mooy mu tee aw làmmiñam ci lépp loo xam ne ay caaxaan la, wala muy am fo, wala muy loo xam ne amul njëriñ. Nee na loolu mooy kaso bi nga xam ne ci la murid bi mën a tëjee bànneexam ba du dugg ci naka sudul noonu. Ñaari bi mooy xiif, xiif bu diggu doomu. Loolu it nee na mooy bi nga xam ne ci la nit ki, ci la murid bi mën a tëjee kaso bakkanam. Di gis ngeen bu ñu nekkee ci koor rek, nit ki bu nekkee ci bëccëgu koor ba xiif, yu bari ci ay caaxaan dana ko mën a wan ginnaaw, dana ko mën a xebet. Bu wuuteeg loolu bu nekkee ci jamono ji nga xam ne ci lay xew lu bari. Sëñ bi ne xiif boobu it mooy kaso bi nga xam ne ci la murid bi mën a tëjee bakkanam ba du ko yàqal dara ci dox bi nga xam ne ci lay dox. Mooy rek da koy jëfandikoo ngir li ñuy wax shahwa ci moom mu mën koo kasir. Ñetteel bi it mooy di foog néewal ay nelaw guddi. Nee na boobu it mooy kaso bi nga xam ne ci la murid bi mën a tëjee seytaane. Seytaane ci boppam ci la ko mën a tëjee. Ci nan? Mooy ci di dundal guddi yi ci jaamu Yàlla ak di tudd suñu borom subhanahu wa taala. Ñeenteel bi mooy wa uzlatun an shuyukhin bil isharati. Uzla googu it mooy wéet, maanaam wan ginnaaw ñi nga xam ne ci ay caaxaan lañ nekk ak lépp loo xam ne rek amul la njëriñ ci sa diggante ak sa borom subhanahu wa taala. Nee na loolu it mooy li nga xam ne ci la nit ki mën a tëjee kaso jëmmi àdduna ci boppam. Àdduna kaso bi ñu koy tëjee mooy nga nangoo wéet, maanaam nga nangoo wan ginnaaw lépp loo xam ne ay caaxaan la ak naka su dul noonu. Kon ñeenti noon yooyu bu ci nekk sëñ bi indil na ko benn kaso boo xam ne jumtuwaay boo xam ne jullit bi, murit bi nga xam ne moo soobu moom lay jëfandikoo ngir ñu dox digganteem ak ñoom ba bañ koo yàqal dara. Mu indi it ginnaaw boobu yi ñi nga xam ne mooy li ñu woowee usul yi, usul yi nga xam ne borom ahlu tasawuf dañu ko fonk ba bay wax, dañuy wax naan man dayaa al wusul, man subhanallah, man dayaa al usula, man dayaa al usul xurrima al wusul. Usul yooyu nga xam ne dañuy wax ne képp ko sàggane rek àgg sa borom moom subhanahu wa ta'ala du la yomb. Loolu it sëñ bi indi ci 13 muy yi ñuy woowee maqaamaat yi léeg-léeg yi nga xam ne nit ki dox ci yoon yi mënu koo ñàkk a bàyyi xel, li nga xam ne mooy tàmbalee ci tuub tawba ba ba muy àgg ca rida, am ngërëm, am mushahada. Nga xam ne sëñ bi it indi na ko ci juróomi bayit yoo xam ne wax na ne ñoom kat bépp murid bu aju ci sëriñ soosu danañ la teg ci seen yoon yooyu nga xam ne mi ngi tàmbalee ci tawba muy wéy ba ba ngay àgg ci fa nga war a àgg. Tuub googu nga xam ne mooy bi ci jiitu mu nga xam ne mooy cosaan li mënta ñàkk rekkiku ci lépp naka su noonu ko nekkoon booy sóobu ci yoon suñu borom. Teg ci alxawf, te mooy nga ragal suñu borom, te sëñ bi ne na ragal googu nag mooy nga ragal mbugalam, te ragal googu moo lay pousser ba nga wattandiku lépp lu suñu borom tere subhanahu wa taala. Bu ñuy wax xawf dëgg-dëgg loolu lañ ci jublu. Ginnaaw ragal gi it mooy nga am li ñuy wax rajaa, mooy nga am yaakaar ci yërmande suñu borom Subhanahu wa taala. Te nee na loolu moo lay puus ci nga góorgóorlu ci topp suñu borom te yaakaar ak payam nag ginnaaw boo ko jaamoo ba noppi moom suñu borom subhanahu wa taala. Te xam ngeen sëñ bi sax wax na ci lenn ci ay mbindam ne alaamatu rajaay raxbatuka fi taati rabbika bi nahjil muqtafi. Loolu mi ngi ci téere yi rek, Maxaaliqu Niiraan wala Munawwir wala yooyu noonu. Beneen bi it mooy xusnu, mooy nit ki jamono ju ne muy yàq diggante ak boromam, jàq ci jàpp ne jamono ju ne rek moom lépp lu mu def ci jaamu Yàlla am na lu des, am na lu bari ak gàttañ lu goo xam ne def na ko. Loolu dinay tax ba lépp lu mu jëf du ko gis. Da ngeen di gis sëñ bi li mu doon baax baax, rawatina jamono ji mu nekk fii, bari na xasida yu mu bind yu mel noonu: shakawtu umuri wa zanbil azim li rabbil xadir al ghafuri rahim, inni aqulu wa inni al yawma zu xajali min kasrati zanbi wal afati wal wajali. Maa ngi bind te maa ngi wax ni te samay bàkkaar bari na lool ba wër ma fu ne, tiit naa, jàq naa. Te xam ngeen sori na foofu lool, waaye tolluwaay bi mu toll rek ak bëgg nit ñi roy ci moom moo tax muy waxee noonu ne moom ne woon na sëñ Basiru sant naa Yàlla ndax ba ma nekkee mukallaf ak tey jii fàttaliku ma lenn loo xam ne dolliku naa ko ci gëm Yàlla wala ci njub wala ci sàmm wala ci yu bare bari. Sëñ Basiru nee na ma ne ko kon tukki bi loo ci jariñ, loo ci dolli ko? Mu ne ko ah, dolliku naa ci tukki bi lu bare bare nag, ndax jëlee naa ci ilmul yaqin, aynul yaqin, xaqul yaqin, ne ko ak mawaahibu laa tatnaaha, ak may yoo xam du jeex mukk. Bu ne ko loolu laa jëlee ci tukki bi ma doon tukki. Muy radiyallahu anhu warda. Sëñ Tuubaa moom kéemaan la. Mu jàll ci loolu. Kon ba léegi beneen bi nga xam ne topp na ci mooy li ñuy wax xanaa, te mooy nit ki doon ko doylu. Loolu it lépp loolu suñu borom jox nga doylu, te xam ne al xanaatu kanzun la yafna. Loolu doylu googu noonu moo ko yóbbu woon moom sëñ bi keroog bi ñu koy wax nañ ko yóbbu ca Lat Joor, mu jox ko li mu joxoon way juram, mu ne leen wa anna wa amma amrul amiri fa ana la azhabu ila al umara wala arghabu fi dunyahum wala atlubul karamata illa min Allahi rabbil arbab. Ne leen man du ma dem ci buur yi, seen monde yooyu ñuy dund yitteelu ma, tey teraanga moom ci suñu borom képp laa koy sàkkoo, du ma ko sàkku ci feneen. Radiyallahu anhu warda. Nga xam ne mësta soppi ko. Loolu sëñ Basiru di wax naan xuliqa rabbaaniyan googu moo ci ne sëñ bi ni mu ne woon bëreet noonu la wéyee rek, wàccutu yoonu benn yoon, radiyallahu anhu wa arda. Ak dëddu àdduna gu mat sëkk moom it bokk na ci, mooy wan ginnaaw àdduna rek, wan ginnaaw àdduna ak li ci biir lépp. Gis ngeen sëñ bi wax na ne ba ma nee bëreet àdduna dafa la woon jub si ma, wan ko ginnaaw, mu wan ma ginnaaw, ma wéy wan ko ginnaaw, mu wëlbati ko topp ma, waaye du ma ko faale. Muy aqbalati dunya ilay qablu wa bi'tuha fa zala anni al-kablu wa ba'dahu anni aqbalat wa lam amin laha li kawniha daara zulam wa ba'dahu li aqbalat wa inni aqbaltu lillahi wa abqa man ni. Di ci fésal rek bi mu ne bëreet niñ ko songeek niñ ko bàyyee, niñ ko pàcc ginnaaw, nga xam ne mujjoon na wax ne dama jiitu àdduna topp sama ginnaaw, faalewu ma ko, mu daw ba wër ma ne bala ngaa yegsi ci man faaw nga jéggi àdduna doo doog a gis ci man. Ne bari na ñoo xam dañoo topp sama ginnaaw waaye toppuñu ma, àdduna ji ma topp lañ topp, wal iyaazu billah. Kon dëddu àdduna googu it ci yi munta ñàkk ci la bokk. Ak nag sàmm, muy wan ginnaaw lépp loo xam ne waxuma yu araam, waaye lu lënt sax da nga koy wan ginnaaw. Moo tax sëñ bi waxoon na ne wasaytukum yaa man ta'allaqu biya fi sirri wal jahri li wajhi rabbiya an tatruku muharraman wa ma kurih li wajhi rabbikum wa kulli mushabih. Ne maa ngi leen di, yéen ñi nga xam ne da ngeen aju ci man, maa ngi leen di dénk na ngeen wan ginnaaw lépp loo xam ne dafa araam ak lépp loo xam ne dañ ko sib, ba ci loo xam ne sax dafa lënt. Digal naa leen yéen na ngeen ko wacc ginnaaw, na ngeen ko xebet, na ngeen dem, na ngeen ko sànni fële te jàll ci lépp loo xam ne dafa leer. Radiyallahu anhu wa arda. Muy lislaam ju set ji rek ci la mas di gaawaa kër gi ci ñu nekk ci. Bi nga xam ne moo ci toppit mooy doon ko wëkkeelu ci sa borom ginnaaw boo sababloo ba noppi nag, ndax waalam bi annal kasba la yunafi tawakkulan la takuza islafi. Sëñ bi ne woon na wàkkeelu dàqonte wut ak ngay sabablu nag, waaye kon nga doyloo sa borom rek. Fa qultu hasbiya rabbi waktafaytu bihi, mooy suñu borom doy na ma te it doyloo naa ko, radiyallahu anhu wa arda. Ak it beneen bi ci toppit mooy muñ. Loolu it ci yooyu la bokk. Te muñ nag xam ngeen sëñ bi day xam ne ñett la: am na lu ñuy wax sabru ala, am na lu ñuy wax sabru fii, am na lu ñuy wax sabru an. Sabru ala mooy nga muñ ci sax ci topp Yàlla, mooy yi suñu borom digle léeg-léeg mu def ko jafe ci bakkan, waaye nga muñ sax ci loolu. Nee na am lu ñuy wax sabru an, mooy nga sori li nga xam ne suñu borom da koo tere. Léeg-léeg it yi ñu tere doon yoo xam ne ba bakkan da koy bëgg, waaye nga muñ ci sori gi nga koy sere. Ak nag sabru fii mooy bu la suñu borom tegee am nattu it nga mën koo muñ, muy balaa yooyu nga xam suñu borom mën la ko teg doomu adama bi. Kon yooyu yëpp it lu nit ki war a sàmmal ak sant ak gërëm lépp lu suñu borom dogal, muy arida bil qada. Te xam ngeen loolu sëñ bi mi ngi yem loolu, maanaam nangu li suñu borom dogal lépp mi ngi yem ci sëñ bi wax ne Yàlla bi in a'taytani fa shukru wa in mana'ta faridan wa sabru. Suñu borom boo ma joxee sant naa la, boo ma joxul sant naa, gërëm naa. Fal man wala ata kullu minka la min siwaaka wa raditu anka. Ne ko yaay joxe, yaay xañe, te xam naa ne loo def lu baax la. Is la yaji u min karimin dayru. Ne ko xam naa ne ku tedd nga, te ku tedd loolu nga di jóge ci moom mukk.
Yow suñu borom, fa kullu ma ataytani fa xayru isla yaji'u min karimin dayru. Ak it wan ginnaaw mbindeef yépp mooy bi ca mujj, mooy fukkeel ba ak ñett, te xam ngeen loolu it lu mënta ñàkk ci yooyu la. Kon ma njëkkanteeg waxtu wi. Beneen bi ci topp nag mooy sëñ bi ñëw na ci indi na lu mat 10 mbir ci juróom-ñaari bayit yoo xam ne dafay jël ki nga xam ne mooy dox ci yoonu Yàlla, ki sóobu ba gàgg suñu borom subhaanahu wa taala. Day jël 10 mbir yoo xam ne day wax ni nit ku doon tukki nii rek ci àdduna, ci misaal jóge fii jëm benn dëkk bu sori, dana am 10 mbir yoo xam ne di nga ko soxla. Nee na kii dox ci yoonu suñu borom subhaanahu wa taala yi dina am 10 mbir yoo xam ne moom it dina ko soxla. Xam nga sëñ bi day tudd lii, wax ne kii dox ci yoonu Yàlla moom lii moom nangam la ci moom. Wax ne ki nga xam ne mooy jug di tukki, muy lim tàmbalee ci tariqu ma'sharatan jaa'at lawazimuha la budda minha li arbabil iradati fa maqsadun wa huwa ma yufdi ila safarin, muy wéy ba ca warufqatun wa hiya ixwanun lahum himamun. Mu bu ci njëkk mooy nit ki faaw mu am ab jubluwaay. Képp kuy tukki, ku jugoon fii jëm Dakar, faaw nga xam ne damaa bëgg dem Dakar, loolu lu mënta ñàkk la. Nee na ki nga xam ne nag day jug moom di dox ci yoonu Yàlla, moom jubluwaayam moom, maanaam destination bi nga xam ne fa la jëm, mooy jëmmi suñu borom subhanahu wa taala ak am ngërëmam. Nee na kuy demit di tukki faaw nga wut ku la wan yoon wi. Nee na yow mi nga xam ne yaa ne ci yoonu suñu borom nag, ab sëriñ bu mat sëriñ mooy sab gidd yow. Kuy tukki it faaw mu am yóbbal, bu dee tukki bi àdduna ni, bu dee kuy jaar ci yoonu suñu borom it, yóbbal bi nga xam ne moom la mënta ñàkk, nee na mooy ragal Yàlla. Wa zaadu wa huwa tuqaa. Te ragal Yàlla mi ngi tënku rek ci jëfe ndigal yi ak wattandiku tere yi ak di foglu suñu borom subhanahu wa taala. Nee na kuy tukki it baaxoo na nga am ngànnaay ngir loola mën a gàttandu ci yoon, loola mën a dogale ci yoon yooyu. Nee na ki nga xam ne mooy dox ci yoonu suñu borom it, ngànnaay li nga xam ne moom lay am moom mooy alwudu, mooy taqoo akum jàpp. Kon loolu am sax silaahuhum wa huwa alwudu allazi yanfi najasaati. Nee na képp koo xam ne day demit faaw mu am waruwaay bu mu yéeg, maanaam boo doon jógee fii dem Dakar tey da nga yéeg ci oto wala da nga yéeg ci leneen lu mën a doon. Nee na ki nga xam ne mooy dox ci yoonu Yàlla nag moom, balaa loolu sax ab làmp bokk, ab làmp mënoo koo ñàkk looy niitu bu dee da ngay dox ci guddi gi. Nee na làmp boobu nag bu dee koy dox ci yoonu Yàlla mooy tudd suñu borom, muy siraaj bi. Nee na minha siraaju bi zikrillaahi. Mënuñoo ñàkk ab waruwaay. Nee na waruwaay bi nga xam ne nag kii sóobu ci yoon suñu borom moom lay war moom, nga xam ne mooy taxaw taxawaayu oto ci moom, nee na mooy yitte yu kawe, mooy alhimmatul ulya gi nga xam ne dañ ko wax ne ko rabbi asxaabaka bil himma. Nee na bokk na ci yim munta ñàkkin mooy mu am bant boo xam ne ci lay dëgërloo ba kuy tukki baaxoo na ko am. Nee na kii dox ci yoonu Yàlla moom mooy takku gi nga xam ne dana takku ba dëgër ci sóobu ci yoonu sharia ak yoonu xaqiqa, waaye daal di sóobu rek te mottandiku lépp luy waaj beeg yu ni mel. Nee na it bokk na ci faaw moom aw yoon wu muy jaar. Kuy tukki, ku doon dem Dakar, mënoo jug rek jaar yoonu Louga, wala boo xëy na da nga yàgg ci yoon lool. Am na yoon wu ñu jaar ngir dem Dakar. Nee na kuy dem ci yoonu Yàlla, yoon wi ngay jaar yow mooy yoonu sharia, yoonu sharia. Wa min lawazimiha minhajuha abadan wa huwa shariatu fi bad'in wa ghayati. Nee na bi ci mujj nag mooy nit ki mënta ñàkk ay àndandoo yoo xam ne ñoo koy ñoom lay àndal ci yoon wi. Wa rufqatun wa hiya ixwanun lahum himamun. Ki nga xam ne mooy dox ci yoonu Yàlla nag moom, ñi doon ay àndandoom mooy ñoo xam ne ay àndandoo yu baax yoo xam ne dañuy am yitte ju kawe kawe. Moo tax gis nga ci alwirdul maxuus sax sëñ bi da ciy wax ne nga wut ay àndandoo yu baax. Loolu dafa bokk ci sart yi nga xam ne kii jëfandikoo wirdu dañ ko koy digal, ndax rek kullu xarinin bil muqaarani yunsabu. Képp koo xam ne ka muy àndal rek, maanaam ay àndandoo danañ dugal nit sax ci loo xam ne taxu ko woon a jóg. Moo tax ñuy bëgg jullit bi di am ay àndandoo yu baax. Kon loolu mooy ñaareelu tomb bi ci xasida gi, mooy li dalee ci bayitu 13 bi, muy wéy di wéy ba ca fa nga xam ne mooy bayitu 27. Sëñ bi doon ci wax melokaanu murid bu soobu moom nu mu war a mel ak jumtuwaay yi nga xam ne ci la war a dimbali ko. Ñetteelu tomb bi mooy yoon yi nga xam ne gaa ñu baax ñi danañ ci jaaral seen taalibe yooyu di leen tarbiya. Sëñ bi wax na ci lu bari, tàmbale rek ci wax ñoom seen bopp, ñoom sëriñ soos nu ñu wutee, ne koo ci gis borom martaba la, koo ci gis day am xam-xam bu wér ci xam-xamu sharia ak xam-xamu xaqiqa, doog a am jikkoy rafet. Nga xam ne kon foofu it fesal na ci critère wala melokaan yi nga xam ne sëriñ bii mat sëriñ dëgg-dëgg mënu koo ñàkk, mooy xam-xamu diine. Xam-xamu diine moom lu mënta ñàkk sëriñ bi woote ci yoonu Yàlla mooy bi ci njëkk, leneen lu ci topp dokkee topp, ak xam xaqiiqa bu wér ak am jikko nag, am jikko loolu it bokk na ci melokaan yi nga xam ne yu munta ñàkk la, muy wal kullu min jumlati saadaati zurutabin ba ca kullu min al xawmi shaykhun alimun wari'un. Waxit ci xeet yi nga xam ne ci li ñuy tarbiya seeni murit ñoom ñëpp, ma njëkkanteeg waxtu wi rek ngir jàll ci loolu. Xam ngeen loolu li ci sëñ bi wax bari na lool lool ci anam bi nga xam ne rek ci la ñuy tarbiya. Moo tax sëñ bi su doon wax ne sëñ bi moom daan na tarbiya ci xaal, daan na tarbiya ci xaal.
Muy ñi doon taxaw ak moom ak ñi nga xam ne dañ daan ñëw, bu ñëwee rek mu jox leen ay yëf ñu delluwaat fañ nekkoon, radiyallahu anhu wa arda. Moo tax muy wax ne am na ci ñoo xam ne ci xaal la ñuy tar lañ leen tarbiya, ñi ay ci wird, ñi ci ishaara, ñi yu ni mel. Te xam ngeen sëñ bi ci Masaalikul Jinaan bi mu wax na ne nit Yàlla am na ci ñoo xam ci benn gis rek danañ ci xool seenu taalibe defal ko ci ba faaw benn yoon mu bañ a yàqooti. Xam ngeen ci Cheikhu Tarxiya bi sëñ bi di wax ni muy mel dëgg-dëgg, ñetti charte yam ca wax bokk na ca ne boo ko gisee dalay soññ ci jaamu Yàlla. Gis gi rek sa bët tege ci moom képp, boo ci jógee da ngay gis ne da ngay gën a am cawarte ci jaamu Yàlla. Bu waxee day yokk sa xaal, te it saa boo jaxasoo moom mu yokk lay leer. Te sëñ Modou Khari Bousso mas naa nettali, nee nañ ne sëñ Tuubaa radiyallahu anhu saa boo masaa toog ci ab jotaayam, boo ñibbee ay bis ga ca topp, soo bëggoon a def lu suñ borom diglu sax doo ko mën, dalay të. Nga xam ne gis giñ koy gis rek loolu rek am na leneen lu muy def ci ñoom, mu dolli ko ci nag jàjj gi mu leen di jàjj ak xupp gi mu leen di xupp moom sëriñ bi radiyallahu anhu wa arda. Wax na it sëriñ soosu ni ñuy tarbiya murid yi ci defar seeni xol, li ne ci ñoom ci mbaax, ci yiw, ci di leen laabire, tab gi ne ci ñoom. Yooyu yëpp mën naa njëkkanteeg waxtu rek, ndax xam naa waxtu wi lu lool rek mën nañoo dab. Kon ci diggante boobu lu mat fukki bayit ak lu ci diggante lu mat fukki bayit ak ñaar yooyu, sëñ bi wax na ci yoonu sëriñ soosu ak ni ñuy jaar ngir tarbiya murid yi, muy fukki bayit ak ñaar yoo xam ne wax na ni ñuy laabalee xoli murid yi, niñ leen ni ñu yoree leer goo xam ne dañ leen di tëbb, ni nga xamee ne murid buñ ci xool danañ xam li ne ci moom ak fu ñu ko war a jaar la ngir mu baax. Muy sëñ bi lañ ko waxoon ne ko wa rabbi kulla wahidin minhum bima yaliqu bihi. Nga xam ne wax na it ni ñuy laabalee xoli murid yi, nga xam ne nekk ci seen biir rek jaxasoo ak ñoom rek da leen defar. Te gis ngeen sëñ bi nee na loolu mi ngi jóge woon ca Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ku ko am ci sëriñ si ci moom nga ko doon noonu. Ndax nee na Anas Ibnu Malik wax na ne keroog bi fi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jógee, biñ ko dencee ba noppi fëgguñ suñuy loxo lu dul rek kenn ku nekk ci ñun yëg nga ni sa xol am na lu wàññeeku tey ngir Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jóge gi mu fi jóge. Nee na jóge gi mu fi jóge rek keroog tàmbali nañu yëg na ñoom am na lu wàññeeku ci seen xol tuuti tuuti. Nga xam ne nekk gi ñu nekkoon ak moom rek yëgee nañ ci loolu. Sëñ bi nee na ci loolu la leeree nag ne képp ku doon na Yonent bi sallallahu alayhi wasallam loola dana am loola ci suñu borom sédd loo xam ne da nga koy jariñ murid ya nga nekkal. Mu tëjee bunt bi rek ci wax sëriñ bi am melokaan woowu nag liggéeyal ko njëriñ li am, muy Tuubaa li abdin muridin saadiqin lahumu bi xidmatin aw bi xubbin aw hadiyaati, muy baytu 41. Ñeenteelu tomb bi mu njëkkanteeg waxtu wi rek, mu wax nag ci ngëneel yi sëriñ soosu am, nga xam ne mi ngi tàmbalee ci ne ngëneel yi li muy bari bari ñi ngi ko amee ci ñaar, mooy topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak topp lii mu fi ba. Naalu bi xafi rasulil Mustafa rutaban, ak naalu bi xafi allazi jaa al aminu bihi alayhi minhu salaati kulla saati min al manaqibi ma la yaxtawi xalamun. Nee na jëlee nañ ci yonent bi sallam ci ay may ak i ngëneel loo xam ne bi mënee su koo bind ba mu jeex, mënee su koo wax ba mu jeex, mënee su koo nettali ba mu jeex. Di lim nag yu baree bare, muy minha minha yooyu ngeen di gis muy wax ci xasida gi. Minha tabaxuru fi ilmi shariati. Nee na jëlee nañ ca xam bala ñoo tàmbali dañuy xam ilmu sharia, xam ilmul xaqiqa doog a woote. Ndax nee na tëb tëb woote isirtiyaadun maal irsaadi xablahum min jalibaati gururin ma shaqawaati. Nee na sóobu ci yoonu suñu borom di ci woote lu jiitu ngay jàng sharia xaqiqa, nee na loolu moom képp ku ko def da nga sànk képp ku la wisi. Te jamono jii ñu toll moom misaal la ci loolu. Woote yi li muy bari bari nag, yi ci teguwul ci sharia ak xaqiqa yépp xam nañ ne loo ci xool rek xam ne lii wute na ak diine lool lool lool, ak fu ñu mën a nekk ci àdduna bi nag. Boo ko nattee mu mooy sharia mooy xaqiqa rek, lii leneen la waaye du lislaam moom. Ndax sëñ bi lislaam bi jub ju set ji ñu xam rek ki la nekkoon, nekkutoon ci leneen lu dul loolu. Kon loolu it fesal na bu baax li imam Junayd doon wax ne suñu xam-xam bi képp ku teguwul ci Alxuraan ak sunna, képp ku dul jëf lii Yonent sallallahu alayhi wasallam waxoon, moom ku la toppit da nga afsada man ittaba'ahu, ku la topp nga sànk ko. Wax na bu baax a baax kon ci melokaan yi ñu am, muy ragal Yàlla gi ñu taxoon ñoom ñooñu, ni ñuy mën a defaree seen bopp, ni nga xamee it wa annahum afsaxul fusaaxi kullihum wa annahum lam yaliqu bil ijabaati yarawna anfusahum dunal wara abadan. Ne foo leen gisee dañuy jàpp ne ñoom nit ñëpp leen gën, maanaam dañuy wàcce seen bopp ba duñ yëg seen bopp mukk. Moo tax bu ngeen gisee sëñ bi yenn waxam yi léeg-léeg mu waxee anam goo xam ne boo ko xamul sax da ngay wax lu mu def ba tax muy wax lii. Yaa sayyidi ana al-faqirul faani wa innani al-abdul xaqirul jaani, yow sama kilifa gi, man kat maay ku xeebu ki, maay ki ku suufe ki, maay ki jëf-jëf yu ndaw yi nga xam ne yu njëjj la, maay ki def li, maay ki def li, boo ma gëstu du baax. Anal kasulul ajizu saimu anal balidul mujrimul mulimu. Wàcce boppam di wax wax yoo xam ne man sax moom wax dëgg mënuma ko wax wolof di ko wax ne di ko jëmale ci sëñ bi, waaye rek wàcce na boppam daal, wàcce goo xam ne ëpp na bu ñu ko mën a waxee noonu. Waaye lim ci jublu rek mooy wane ne Nit ki bu suñ borom taxawee, ñëpp ci suuf lañ nekk, subhaanahu wa taala. Muy tawhid gu wér googu nga xam ne jullit bi moom la war a sàmmonte jamono ju nekk. Mu wéy wax ci liñ nekkee ci muñ ak ragal Yàlla guñ nekkee, maandu gi, ak rek ni nga xamee ne seen lépp dañ koy delloo ci suñu borom subhanahu wa taala. Min haltijaa'un ila rahmani fi abadin jalban wa dafan bi inhaai shikayaati, ne seen lépp dañ koy jël delloo ko ci seen borom subhanahu wa taala. Mooy la sëñ bi waxoon rek, mag ñi bañ ko woowee, mu ne leen: fa qultu hasbiya rabbi waktafaytu bihi, nee naa leen suñu borom doy na ma te it doyloo naa ko. Wax ne ñoom ñi may wax daal, al ilmu simatuhum wal xilmu daydanuhum duna daayi wa inkaaril maqaamaati. Ñii daal xam-xam nga leen di xàmmee ak lewet lañ ràññi ko. Foo leen gisee duñu woote dara ci ay daraja, te duñ dàqal kenn ku am daraja, maanaam duñ ko soxlee kenn. Loolu di jikko yu màgg yoo xam ne soxla nañ ko lool jamono ji. Ca Masaalik gis ngeen sëriñ bi, ñooñu mu doon wax ay fuxuux, bam naan isbaana jahran annama shuyukh haza zamani julluhum fuxuux, ne ñu bari ci sëriñ si ma gis, ñu ci bari ci ñoom duñu ay sëriñ, waaye ay fiir lañ, ay fiir yu jàpp nit ñi rek. Melokaan yi mu leen doon melal bokk na ci yooyu sëriñ boo xam ne foo tuddee ci moom mbokkum sëriñam mu mer, koo yëkkati ci kaw ci kanamam mu mer, koo yàq mu bekk. Loola képp ku koy def rek, kooku tegeegut ci yoon wa sax bay wéy. Ku ko topp rek mu jëmee la ci loolu Seydina Junayd waxoon ne ku ko def mu afsada man tabaahu. Loolu ñooñu la sëñ bi di xam la ci Masaalik ne ab sëriñ dëgg, koo tudd ci kanamam mu defar ko, ku baax koo tudd ci kanamam mu nangul ko mbaaxam, ba boo tuddee safaan mu noppi. Ahmi sami wa basari ma alimtu illa xayran. Mujj gi nag mu tëj xasida gi ci li dalee juróom benn fukkeelu xasida. Xam naa ni may dawee gaaw na, waaye rek waxtu wee tax. Li dalee ci juróom benn fukkeelu bayit bi ba ca 67 mooy lim tëjee xasida gi nag, nga xam ne da ciy julli ci Yonent bi sallam. Day tàmbale rek ne: ahina ala faqdi saadatin tariqatuhum tariqatul Mustafa xayril bariyaati, ne maa ngi jooy gaa ñu baax ñu fi jaaroon ñoo xam ne rek ñàkk nañ leen bañ dem, waaye ñooñu seen yoon mooy rek yoonu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ci lañ jaaroon. Di tudd ginnaaw tudd na Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nag, muy julli ci moom. Fu mu jullee ci moom ñaan: salla alayhi allazi salla alayhi ma taslimi mursiluhu bil alihi wa sahbihi man fazu bi jannaati. Muy wéy wax lu mat fukki bayit yoo xam ne da ciy julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ngir rek tudd googu mu ko tudd ne xayril bariyaati, mu daal ci julli ci moom ci yoon yooyu yëpp. Daal di waxaat: ahina ala faqdi saadati allazina madaw bi ma madaw min zaxiratin ajibaati. Maa ngi jooy gaa ñu baax ñooñu nga xam ne jaaroon nañ fi ba wéy, ba ñuy dem yóbbaale nañ lañ yóbbaale ci ay kéemtaan ak i may ak i xéewal. Daal di julliwaat ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam lu mat juróom benn bayit yu ci topp, tëj ko nag ci ñaanal saxaaba yi, ñaanal gaa ñu baax ñooñu ak ku jaar ci seenu yoon. Ala sahabati wa saadaati kullihim ridwaana rabbil aradi wa samawaati. Loolu la sëñ bi tëjee xasida gi. Ñu gis na kon xasida la goo xam ne li ma waxoon ci njëlbeen gi, sëñ bi wax na ci melokaanu sëriñ bu mat sëriñ, wax na ci melokaanu murid bi ni mu war a mel bu bëggee jariñu, bu bëggee àgg ci dëkk ba, wax na ci sëriñ soosu yoon yi ñu jaarale murid yi ngir tarbiye leen, wax na ci may yi ñu am ñoom sëriñ si, waaye tëjee ko nag ci tabarruk ak salatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam. Muy xasida goo xam ne moom bu fekkee Masaalikul Jinaan da doon jàngat tasawuf ka ilm, comme benn xam-xam, Xoqal bu ko am da koy jàngat ka suluk, manhaj, yoon woo xam ne dañ cee jaar. Maanaam lee day mel ne théorie bi la, lii pratique bi la ci boppam. Lee laata sëñ bi di sóobu wala bi muy doog a sóobu mbooloo mi la, lii bi mu sóoboo ba dox ba àgg la. Moo tax ñaari wax yi ni di wute lool lool. Am na geneen xasida gu ñuy wax Bakaytu gu sëñ bi bindaat, ngoo xam ne fukki bayit la ci li ma ci gis bokk. Xoqa la mel ne moom la ci doon defaat ci beneen anam, nga xam ne la mu waxoon fële di ko ñaan, fii day wax ne suñu borom may na ko fi. Nga xam ne bu fekkee xoqa bidaayatu suluk la bi muy tàmbali sóob bi, lee ca nihaayatu suluk la moom mooy bi mu sóoboo ba àgg nag. Nga xam ne fële mu ngi ko tàmbalee ci bakaytu xablu ala saadaati namwaati tabkil aradi alayhim kas samawaati, ne bu njëkk jooyoon naa fi ay gaañu baax yu fi jaaroon ñoo xam ne asamaan si da leen doon jooy, suuf yi da leen jooy. Muy def nag bayit mu indi woon fële mu soppi ni mu ci waxe woon. Bu njëkk mu ne woon abki alayhim wa arju, maa ngi jooy, maa ngi leen di jooy di yaakaar ci lii amee ci ngërëmu suñu borom. Bi mu ñëwee ci bakkaytu mu ne waxustu ba'da mukaayi waxustu ba'da bukaayi ma malaktu bihi ridwaana man fihi gaabu bil xalaawaati, ne ba ma leen jooyee nag ginnaaw bi suñu borom defal na ma loo xam ne ci laa amee ngërëmul suñu borom moom nga xam ne moom lañ fàddu woon ci di ko jaamu. Ba mu demee fële ca bu njëkk ba mu waxoon ne ñii may wax kat suuf yi dañ leen di jooy, guddi yi dañ leen di jooy ak bëccëg yi ak suba ya ngoon yi. Bi mu ñëwee fi mu ne inna shuhura axillaa'i ma'an wa kaza sarat jami'u layali kal ghuduwaati, ne suba yee ngoon yi ak bëccëg yi mujj nañ nekk samay xarit léegi, ñoom ñëpp sopp ma, jàppe ma seeni xarit ngir jëf yu baax yi nga xam ne moom la ci nekkee. Ba mu fayee fëlee mu ne woon kaanu ibadan bi taatin li rabbihim wa kaana jalla lahum rabban bi minnaati, ne gaa ñu baax ñii ca xoqa dane woon dañoo saxoon ci topp Yàlla ba suñu borom gàttandu leen ak i xewal. Fii mu ne sabaxtu bi tey xawman jaahadu zamanan, Ne suñ borom dimbale na ba am na gaa ñu fi jaaroon ñu doon jëf-jëf yu baax, waaye romb naa leen ci ñoddi gu ma suñ borom ñoddil mbir mi. Ahyul ashiya liman yahbu bi mel naat, ñuy daan nañ dundal waxtu wu ne, waaye suñ borom ñodd na ma ba ma romb leen di wéy ñooñu nga xam ne ñu fi jaaroon lañ. Sabaxtu man laazamu irda malikina bi kawnihi liya za fawzin bi jannaati, ne romb naa leen ci lu ma suñ borom baaxee rek. Fële mu ne woon kaanu ya'udduna tarka layli ma shibain min alxalaali min asbaabil musibaati, nekkat gaa ñii may jooy ca xoq da ne woon bàyyi wird ak lekk lu dagan ba suur dañ koo jàppee luy indi musiba. Bi mu ñëwee ci bakkaytu moom bi muy wax li ko suñu borom defal ci loolu, mu ne naw mi xiyaamun ka awraadin kitaabatuna ak li xalaalan yaqi kullil musibaati, ne samay nelaw suñu borom defal na ko moom, defal na ma ko mu mel ne ak jaamu Yàlla. Sama mbind dafa mel ne bu may bind day mel ne maa ngi toog di wird. Ne lekk lu dagan nag bu ma koy def suñu borom dama ciy fegal mboolem ay musiba, sama lépp la ciy aare. Nga gis nga xam ne gis nga lam doon ñaan lu ko ëpp fuuf la wax ne suñu borom defal na ko ci lii. Yu baree bari wax na ko, naw mi isal laylu arxa sitrahu ni'amun, ne su guddi jotee ba may nelaw sax, bu ma gëmmee bët sax suñ borom ay xéewal la ma koy defal. Loolu mooy li muy wax rek, naw mi ibadatu rabbin la sharika lahu qalbi yudabbiru ayan turisul xikama, mooy samay nelaw ak jaamu Yàlla la. Radiyallahu anhu wa arda. Fee am wax ne jaayoon nañu lépp luy caaxaan jëndee ko seen borom subhanahu wa ta'ala. Fii moom mu wax ne jaay na ay caaxaan jëndee ko suñ borom, ne ba ma nekkee ci géej gi jaay naa ay at yoo xam ne wo diyaal naa ak suñ borom mu teralee ma ca géej ga loo xam ne ci laa jaayee lépp lu dul loolu. Radiyallahu anhu wa arda. Nga xam ne lépp lu mu doon ñaan ci xoqa daal, bi mu ñëwee ci bakkaytu gis nañ ne lu ko ful lu ko romb fuuf wax na ne suñu borom defal na ko. Nga xam ne lii ci njëlbeenu dox bi la, xoqa muy bidaayatu suluk, bakkaytu nag di ca mujj ga muy nihaayatu suluk, muy bi mu doxee ba àgg nag ba am li mu doon wut lépp. Nga xam ne lii moom ci at mi mu tàmbalee ànd ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam rek mu di ko tarbiyee ci la ko defal muy xoqa. Kon ñu ñëw ci tëjte rek te ma jox suñu seexu naa kàddu gi. Bu ñu doon tëj rek li ñuy njëkk a wax mooy wax ne ku xool xasida ko xol bu gaaw gi ni ko sëñ bi bindee muy jëmmal lu am solo, mooy mën nañ ne départ bu bees bu sëñ bi am ci atum 1311, bàyyi lépp te jàpp ci jëm Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu dina fesal bu baax ne tasawuf bii sëñ bi doon woote mooy dëggi-dëggi tasawuf gi nga xam ne moom lañ xamoon, moom muy tasawuf asil bi ñu naw bi ñu xamoon, muy tasawuf boo xam ne ci sharia ak xaqiqa képp ci la tege, amul leneen lu ko ñetteel. Sëñ Tuubaa li mu doon woote sharia la ak xaqiqa, amul lu ko ñetteel, amut, ñaar yooyu képp la. Loolu mooy bi ci jiitu, mooy kon mooy lislaam jëf Yonent bi sallallahu alayhi wasallam indi woon rek ci la nekkoon, mooy bi ci njëkk. Ñaareel bi mooy xasida xoxo bu gaaw gi dina fësal bu baax sëñ bi fi mu tegoon soobu ak ñi mu àndaloon, sëñ bi ak ñi ko wis woon fi mu leen jaarale woon ba tax ñu am lii. Loolu dina fës bu baax fii xasida gi nga xam ne li ci sëñ li mu ci wax lépp, sëñ Basiir nee na sëñ bi boppam la ciy wax ak murid yi nga xam ne ñoom la àndaloon. Ñetteel bi it soobu ci yoonu Yàlla ak tarbiya, wax dëgg nag ponk bu mënta ñàkk la ci yoonu Sëñ Tuubaa wi. Luñ ko lu mu tasaaroo tasaaroo wala lu mu ñàkk a tasaaroo ñàkk a tasaaroo, wax dëgg nag ci ponk yi mënta soppiku ci la bokk. Anam gi ñu koy defee mën naa soppiku, waaye tarbiya murid yi loolu moom wax dëgg ci lii tax murid gi doon murid gi ci la bokk, maanaam identité murid gi tarbiya ci la bokk nag wax dëgg. Loolu ci liñ ci jàngatee ci la bokk. Ñeenteel bi it mooy ne Masaalikul Jinaan gii nga xam ne ñu bari jàpp nañ ne mooy tasawuf sëñ bi, mel na ne xoqa gii nag moo gën a nekk dëgg dëgg tasawuf sëñ bi sax nag moom. Te bu fekkee ne Masaalik da ci doon jàngat jëmmi xam-xamu tasawuf, xoqa moom da ci jàngat jëmmi yoonu tasawuf ci boppam, ci ku koy pratiquer, ku dem ba mos ba xam yëfi lim sax dëgg dëgg dëgg. Kon loolu it fees na bu baax a baax ci ne bu njëkk bi sëñ bi da koo defoon ginnaaw ba mu tàmbalee rek. Masaalik sëñ baa ngi ko taalifoon ci Jasashin muy 1303 ca Mbàkke Bawol, muy bi mu tàmbalee woote bi rek. Bii nag mi ngi ko tàmbalee, mi ngi ko def bi mu yeggee ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam tuuti rek, muy Assasine di 1311. Nga xam ne gis nga ne diggante bi juróom-ñaari at rek la, waaye dox bi gaaw na lool ci ndimbalu suñu borom subhanahu wa taala. Mën nañoo wax rek ne xoqal bu kaaw xasida la goo xam ne day melal résultat bi nga xam ne sëñ bi ab tarbiyaam am na ko 10 at ginnaaw bi mu woote ba noppi. Sëñ bi ci Assasine la woote, bi mu demee ba ay Assasine mooy 1311, ñi mu àndaloon fi mu leen jëlee mooy ci mbooloom ma ca xaalu safihun ak ma ca xaalu leerkan, mooy ñu bëgg ko ñotom àdduna, ñoo xam ne ay mbiri suñu borom ak soobu yitteelu leen. Foofu la dem tibb fa ab lim jaar ak ñoom fii ci 10 at, mu indi fi ñi muy wax Ci biir Xoqal Bukaaw muy ay nit Yàlla yoo xam ne mat nañ sëkk li leen seen borom doon doyee subhanahu wa taala. Beneen bi ci topp it mooy Xoqal Bukaaw mën nañu ne ñaan gu nangu la ca la sëñ bi doon ñaan ca Matlabul Fawzayni. Ba mu ñëwee ci Matlabul Fawzayni ca Wasashin muy 1306, lam ci doon ñaan bi mu ñëwee ba ci juróomi at ginnaaw bi rek mooy li ko suñ borom may muy ñii muy melal ci Xoqal Bukaaw. Ba mu ñëwee ci Tuubaa gi la mu waxoon mooy shakartuhu li annahu qad saaqani li watanin bihi nafa maaqani. Sant naa suñu borom ndax womat na ma ba indi ma ci fi nga xam ne yi ma laa gàllankoor moom dakk na bi ma fi agsee. Waaye bi mu fi defee juróomi at rek ci la taxaw wax ñii mu wax ñi mu àndal ne nii lañ mel, te mooy dëggi dëggi nit ñu mat sëkk li leen seen borom lu doyee subhanahu wa taala. Waaye it bokk na ci liñ ciy jàngatee mooy it ne sëñ bi juróom-ñaari at rek la def ci biir Touba gi. Ci juróomi at yu njëkk yi ci la liggéey lii moom, maanaam ci la am résultat bii ci Xoqal Bukaaw. Nga xam da nga ciy gisee ne kon bu doon tubaab yi génne wuñ ko fii ci dëkk bi, diggante bu gàtt sëñ bi dana fi liggéey ci réew mi ci wàllu tarbiya ak defar nit loo xam ne kenn dootu ko wax moom. Génne gi ñu ko génne réew mi yàq na lu baree baree bare ci liggéey bi nga xam ne amoon na yéene liggéey ko ci biir nit ñi ci tarbiya leen. Moo tax mujj gi daan na wax sax ne sama cat bokk na ci munumaa toog Tuubaa dafa jàng ak dafa jàngale ak dafa yare ni ma ko bëggee. Nga xam ne kon génne gi ñu ko génne dëkk bi, donte lam ca jëlee mooy lam wax Sëñ Basiru mawaahiba laa tatanaaha, ay may yoo xam ne du jeex mukk, waaye terewul ci mbirum saayir mi moom yàq nañ lu bari ci projet bi nga xam ne amoon na ko ci fas yéene defar nit ñi ci biir dëkk bi bi mu fi nekkee. Ndax yar bi efficacité da cee am bu baax a baax, maanaam yarub sëñ bi suñ borom da cee def tawfeex boo xam ne diggante bu gàtt kum ci génne rek nga doon lampe buy leeral mbooloo mu dul jeex. Moo tax gis ngeen ñu bari ay ñetti at ak ñaari at ak am na ñoo xam ne sax li leen tarbiya gën naa néew lool. Kon loolu it dinañ ko jàngatee ci waxtaan wi. Beneen bi ci topp it mooy danañ ci jàngatee ne xasida yi sëñ bi lu bari ay majaal la, ay aspects yu ci nekk. Mooy xasida yi li ñuy wax tadmin sëñ bi da ko ci def, te loolu lu fës ci mbindam la. Mooy dina ñëw di tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam di jàngale leneen, dina ñëw di jàngale tawxiid, di tagg suñu borom subhanahu wa taala, di jàngale waale tawxiid. Gis nga ci xasida gii ne mën nga koo jël mu mel ne téereb xam-xam bu ñuy jàng di ci jàng tasawuf, mën nga koo jël mu doon téere boo xam ne dañ ciy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ak nag leer gi ci xasida Xoqal Bukaaw nga xam ne moom ñi koy durus xam nañu li ci nekk dëgg-dëgg. Mu bokk ci xasida yi nga xam ne kuy dox te bëgg sab dox gaawit bokk na ci xasida yi nga xam ne da nga koy taxoo. Beneen bi ci mujj rek mooy nag lii sëñ bi ñii sëñ bi di melal nii ci Xoqal Bukaaw, ci mbaax, ci yiw, ci dëgmal seen borom wan ginnaaw lu dul moom. Loolu de lu amoon la moom, loolu moom lu amoon fii ci barab bii la. Mën nañ ni ñii sëñ bi wax moom ñi ci ëpp jaar nañ fii ñu toogoon tey, lu benn du ñaar du ñett ñeent du fukki yoon. Loolu nag société bii nag buñ ko méngalee fii fi toll fi ne moom des na bu baax a baax a baax a baax a baax. Fan la desee ak kañ la buum gi dagg nag nga dul xam, waaye lu mel ne xeetu rupture xaw naa am tuuti boo xam ne kon yëkkatiwaat yitte yi delloo ko ca la sëñ bi bëggoon ci ñun jaadu na ci murid yi, rawatina ndaw ñi nga xam ne dañuy doog a dugg nag. Ndax ñi sëñ bi defaloon nii ñoom ay ndaw lañ moom ñoo xam ne daanaka kenn amu ci woon ñeent fukki at wala ñi ci amoon ñeent fukki at ñu ñuy wàññi la. Kon ndaw ñi it war nañ ca jàngatee ci ne ñii sëñ bi di melal fii ay ndaw lañ woon moom, ñu jaay seenu ndaw nag jëndee ko suñu boroom subhanahu wa taala. Waaye jumtuwaay yi fi sëñ bi baax yi ci gën a jàppandi ngir ñu mën a am loolu nag dara jiituwu ci jumtuwaay yii muy alwirdul maxuus, muy xasidaam yi, muy yaram bu baax bii rek nga xam ne sëriñ si fi nekk sépp ci la ñuy woote, muy yoon woo xam ne buñ ci jaaree buum gi dox suñu diggante sëriñ bi du daañ ci jàpp te duñu rëcc, te bu ñu rëccut rek la mu waxoon mag ñi moo ci ne lan yatula sanadukum, su ngeen jàppee ci man buum gi leen doxale ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam du gudd, innama ana wahdi, man mii rek ngeen di wax ma àggale leen ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon ci tënk loolu lañ doon waxee mooy xasida la goo xam ne ni ko sëñ Bassirou waxee rek, sëñ bi da ciy melal gaañu baax ñi, waaye di ci tawriya, mooy day wax ñële fekk ñii la bëgg a wax. Nee na bi muy wax rek boppam la doon wax ak murid yi nga xam ne ñoom la bokkoon nekkal fii ci dëkk bi, muy ay murid yoo xam ne dañoo jaayoon seen lépp jëndee ko seen borom subhaanahu wa taala, tem jar ko lool nag. Waaye bi ñu doxee diggante bu gàtt suñ borom gàttandu leen ak mbaaxam ak kattanam ak yërmandeem ji nga xam ne am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem. Kon téere bu mel ne Xoqal Bukaaw war naa doon boo xam ne jàngukaay yépp dañ koy jël di ko jàng. Murid bu ne lu mu néew néew war naa fexe ba xam la ca ne, jamono ju ne mu jël daf kem kàttanam. Xam gi nag ajuwul ci jàng ko ci arab, noo ko jàngee rek baax na, waaye fexe ba xam la ca nekk rek Ndax bokk na ci li sëñ bi bëgg ci waa këram ñu mel noonu. Lii daal mooy li ma bëggoon a wax ci tomb bi. Maa ngi jéggalu nag ci lépp loo xam ne rek lu ci gàttañlu la. Mujj naa di tënk waxtaan wi sax, ndax mel na ne li ma indi woon xawoon naa bari tuuti, waaye rek maa ngi yëkkatiwaat kàddu gi di ko daanelee ci li ma ko tàmbalee woon, te mooy sant suñu borom, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di tuubal suñu borom, di ko jéggalu, di sant sëriñ bi tey jéggalu bu baax a baax. Fii ñu nekk jege na barab bi lool, waroon nañ fee nekkee leneen lu dul rek di wax, di yëkkati ay kàddu yu ni mel, waaye lépp luñ ci def lu yelloo wut ak wormaam ju tedd ji rek, ñu ngi koy tuubal suñu borom te di ko jéggalu. Lépp lu ci jub, lu jub rek lañ ma doon wax loo, lépp lu ci dëngit, lu jub rek laa bëggoon a wax, wax dëgg. Kon maa ngi ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Naal bii mu fas yéenee naal fii ci barab bi, Yàlla na ci suñu borom def ndimbal, def ci kéemtaan, def ci tawfeex, mu àgg na ko sëñ bi bëggee. Loolu yomb na suñu borom lool. Di jéggalu, di siyaare bu baax waa daayira bi, di wax fa tabarakallahu ahsanul xaaliqiin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuh. Sëñ Mamor, ñoo ngi sant bu baax a baax a baax, macha Allah, waxtaan wi am na solo lool te ay ndollent yu ama am solo nga ci def. Daanaka dañ ci cof tuuti rek pour gën cee ñambaas tuuti, waaye daanaka li ëpp solo wax nga ko. Bi ci njëkk mooy xame nañ ci ne xasida yi kat sëñ bi da ko def ngir wax ne kilifa bu làqoo jooy ko day daal di daggan. Te bu ñu waxee ci hukmu shar'i bi nga xam ne moom la jooy kilifa gu baax wala boroom xam-xam am, mooy jooyi xol wala jooyi bët. Kon sëñ bi dafa wax ne dagan na. Moo tax bi mu naan tabkil layaali alayhim wa shuhuru ma'an. Kon lu am solo la, comme loo xam ne guddi yi dañ koy jooy, weer yi dañ koy jooy, kon dagan na ci doomu aadama mu jooy ko. Bi ci sëñ Mamoor yi dafa am lu am solo lu mu ci yokk, muy dañoo amoon ñaari élément rek yu ñu xamoon ci mbindum sëñ bi ci wàllu tasawuf, mu indi ci ñetteel bi, muy sëñ Tuubaa dafa bind Masaalikul Jinaan ngir nit ñi mën cee jànge tasawuf, bind Xuqal Bukaaw ngir ñu mën cee dégge tasawuf, waaye bind Bakaytu ngir ñu mën cee xame jëmmi sëriñ bi dëgg dëgg dëgg. Mooy dañ koy mën a tënk ci ñett. Bële mooy kiy jàng Masaalikul Jinaan, Xuqal Bukaaw mooy ki nga xam ne mooy day sóobu ngirum tasawuf, waaye ñu koy wax ka ilmu suluk, waaye jëmmi Bakaytu nag day nekk nihaayatu suluk, moom mooy jëmmal jëmmi sëñ Tuubaa ji. Muy lu am solo loo xam ne wax na ko ci. Bi ci des it sëñ Mamoor it lu am am solo wax na ko ci, muy jëmmi xasida gi sëñ bi da koo way, da koo bind ngir tabarruk wala i'tibaar lañ koy wax. Day barkeeloo ci gaañu baax ñooñee, te ba gaañu baax ñooñee kenn jiituwu ko ci moom ak way juróomu ak borom kilifa yu baax yooyee nga xam ne ñoo jamonoonte woon ak moom ak ña ko jiitu woon. Bi ci des it mooy wax na ci it lu ama am solo, muy usulu tasawuf bi nga xam ne borom xam-xam yi dañ koo bindoon te sëñ Tuubaa indi ko ci xasida gi. Kon xasida gi day mel ne lépp lu waay bëgg a xam ci tasawuf, ginnaaw boo jàngee Masaalikul Jinaan ba dañu réer ci wàll googu, soobu ngirum tasawuf, mën ngaa jàngee xasida gi, mën nga koo déggat, mooy tax nga mën koo xam. Ndax boo xoolee ci biir xasida gi, mooy li mu wax ci mujj gi daal ne minha tabaxuru fi ilmi shariati ma ilmi alxaqiqati min xabli riyaadati id irtiyaadun ma al irsaadi qablahuma min jaalibaati gururin ma shaqawaati. Kon bala ngaa sóobu ngirum tasawuf, da ngay jàngi xam-xam sharia ak xaqiqa ba noppi doog a sóobu ngirum tasawuf. Kon ilmu riyaada wala riyaada dañ koy jàppee ke xam-xam boo xam ne mooy tàggat doomu aadama, tàggat xolam, tàggat jikkoom, muy lu am solo loo xam ne wax na ko ci. Bi ci des it mooy it wax na ci lu am solo, mooy te sëñ bi da ko wax, muy gaañu baax ña dañ daan tawakkulu ci seen borom subhaanahu wa taala. Dañuy wax ne waxalam bi anna al kasba la yunaafi tawakkulan la takuda itlaafi. Kon nit da ngaa war a fàggu ba noppi lew, ba noppi fàggalu lew, da ngay def la nga war def lépp doo ko sukkandiku ci sa borom subhaanahu wa taala. Waaye li ñuy sëñ bi di bañal rek mooy ñuy def tawakkulu, mooy toog rek di xaar Yàlla. Kon da ngay def la nga war def lépp doog a xaar Yàlla subhaanahu wa taala. Bi ci des it muy wax na ci lu am solo loo xam ne sëñ Tuubaa da cee doy misaal, muy muñ, muñ gu rafet. Boroom xam-xam yi dañuy wax daan muñ as-sabru inda sadmati al ula, mooy muñ dëgg-dëgg fa muy amee solo mooy bu mbir mi xewee te nga am kattanu fayu, nga muñ ko, nga muñu ko. Moom la sëñ Tuubaa wax ne dañu maa tooñ ma muñ, saa borom fayul ma fay ma. Kon muy loo xam lu mat a bàyyi xel la. Bi ci des it wax na ci lu am solo, mooy fukk yooyu mu wax. Bi ci njëkk mooy ab yóbbal. Kuy tukki ne da ngay am ab yóbbal. Kon yóbbalu waaju baax mënta weesu at taqwa awit tuqaa, ragal Yàlla mooy yóbbalu képp ku baax. Bi ci des it wax na ci ba tey ci waxam yu am solo yi, mooy alhimmatul ulya, Kon dañuy jàpp ne nit ki lépp looy sàkku da ngay seet la ca gën a kawe, da ngay viser la da ngay boo bëggee rëbbu da ngay seet rab wa gën a duuf nga ne wii laa bëgg a jam. Moo tax Sëñ Tuubaa loolu misaal la ci rek, mooy likun bikun sarmadan waj'al masiriya sa jaw fal fara lil wara mislal maxaarini. Kon Sëñ Tuubaa ba muy jam diirul lu ndaw, dafa diir lu mag a mag a mag loo xam ne moom la am. Kon himmatul ulya mooy la ko borom bi waxoon, la ko sa alayhi salaatu wasalaam waxoon. Te damay wax naan islaam ak murid gi benn la. Li njëkk a wàcc alquran mooy iqra. Li njëkk a wàcc, li njëkk a wax sëñ bi mooy rabbi. Kon jàng ak yar mooy ñaar yoo xam ne nit ki, jullit bi wala murid bi mënu ko rek. Iqra bismi rabbika alladi xalaq moo njëkk a wàcc alquran. Sëñ Tuubaa lañ ko waxoon ca Mbakke Kajoor mooy rabbi asxaabaka bil himma. Kon nit da ngay jàngal yar ko, muy lu am solo loo xam ne dégg nañ ko ci. Bu ci des it wax na ci lu am solo it, muy yoonu gaa yu baax yi. Sëñ Tuubaa da koo tënk ci xoqal bu kaaw, muy yoon woo xam ne xam-xam moo ca jiitu. Yoo xam ne li njëkk a wàcc alxuraan iqra la. Kon yoon woo xam ne xam-xam moo ci jiitu. Bi ci des it mooy seeni ngëneel bokk na ci, sëñ Maam moo tudd na ko ba tey, waaye ngëneel yi lañ koy laytaay yëpp mooy topp alayhi salaatu wasalaam. Kon boo xoolee la cay am lépp lépp mënta génn topp yonent bi, topp alxuraan gi nga xam ne moom Yàlla moo ñu ko jagleel, topp sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam mi nga xam ne moom la Sëñ Tuubaa dàkkoon, bëggoon koo jam, te mooy la moom la am. Te Sëñ Tuubaa moo waxal bopp ne xadi jaaltuhu turaaba naxlihi yaa laytani laxadahu bi fadlihi, ak xadi wiqaayatun li rijlil mujtaba min shawkatin wa ma yudaahil aqraba. Kon yonent bi alayhi salaatu wasalaam ba nga xam ne moom la Sëñ Tuubaa bëggoon a diir te moom la diiroon, kon seen ngëneel yooyee mënoo cee la koy njëkk a laytaay, la koy laytaay wala mooy tàmbali bi ba ci fin bi lépp lépp mooy topp sunnas Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Kon muy lu am solo loo xam ne sëñ Maam moo wax na ko. Kon dama naan rek jëmmi Sëñ Tuubaa moom lañ ñu jàngal ne mooy multidimensionnel, dima abaad yi Sëñ Tuubaa am moo bari. Kon comme day multidimensionnel yu nag, kon jëmmi xasaay di Sëriñ Tuubaa yi dafa am ay abaad yu bare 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 yoo xam ne bu ñu ko bëggee jàngat mas na ko ci jàngate, muy ci wàllu fànn, ci wàllu ruux, ci wàllu tarbiya ak ci yeneen wàllu ijtimaa yow yépp mën na ko ci jàngee. Kon daal waxtaan wi am na solo lool, macha Allah. Di ñaan lépp liñ fi dégg lépp, Yàlla na saa borom def ko muy tawfeexu sëriñ bi te dëppale ñëw ko li nga xam ne moom la sëriñ bi bëgg. Di sant bu baax a baax a baax mboolem ñi fi teew nag, rawatina ñi koy jàllale ak ñi nga xam ne ñoom lañ jagleel bis bi tey. Di leen sant bu baax, di leen gërëm, di fàttali rek ne suba incha Allahu rabbi fatawa mooy am ak Sëriñ Mbàkke, oustaz Sëriñ Mbàkke Abdourahman moo koy def incha Allahu rabbi. Xam naa dañuy yëkkati jotaay bi rek incha Allah. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.